Woo.
Ah, police ko woo. Après.
Ah, bi ko police wooyee ñëwut, dafa toog ab diir, ñu jékki-jékki dégg na daw na génn réew mi. Ci biir génn réew bi, ci biir génn réew boobu nag, moom bi mu ñëwee première fois dina dafa faju ji woon, mais maa ngi déggaat ci ay live am mu ne dafa demoon Côte d'Ivoire pour doon commerce ak yooyu, commerce bi doxut, moo tax mu jib si waat. Loolu lépp ay version moom, parce que ñun moom àndoon woon ak moom, la mu fóoti woon moom mën na koo xam, mais ci version daal ñuy sukkandiku moom, ay waxam daal lañ naan moo ko waxaat, mais duñ ko yokkal, duñ ko wàññil.
Léegi bi nga xam ne nii loolu am na, lan moo nekk instant yi après boobu nga xam ne nii tey dem nañ ba ngeen bañ moom mu wuyu ji, lan moo fa xew?
Bi mu yee moom moo jubale, moo demal boppam section recherche, ne dégg naa famille Lissa Tine dañ may wër. Ñu ne ko waa, mu ne leen ñëw naa, ñu woo sama papa, fekk mu nekk conseil. Sama papa ñëw, bi mu ñëw ñu déglu ko, déglu Modou. Après ci lañ toog jàpp ne kii dañ koy defee rek yooyu li ñu ko defeeree sur boobu ma jumul fanaan wala ci lande mi ci la génn. Après ñu classé dossier bi sans suite. Ci la waa Bawol tamit jóg ne li warut man nekk, boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ak seeni déem ak seeni daqaar boo mën a engagé avocat muy maître El Hadj Diouf, astafurlah, maître Assane Dioba Ndiaye, moom lañ njëkk a jël avocat, mu yëkkatiwaat dossier bi ba nin ko arrêté, nin ko arrêté waat deuxième arrêté bi. Ñu toog presque un an yi daal tegal na ñu ne leen ay 8 mois, ñu naan yooyu daal diggante boobu daal, parce que moom sax da koy wax ci ay live am. Ñu jékki-jékki daal ñu ne bàyyi nañ ko, xaw ma liberté provisoire lañ ko may, xaw ma contrôle judiciaire lañ ko may.
Mais man nag damay, ngeen baal ma, man damay contre yenn avocat yu siw yi. Ñi baal ma, xam naa buñ ma déggee dañ ma mere ndax xam naa ci ay xarit. Gis ngeen avocat yu siw yi, yu ci bari nag, waxuma ñëpp nag, waaye ñu ci bari tur bi rek lañ am, dara nekkatu fa. Dañoo siw ndax dañ leen a dégg. Da ngeen di jël ñi nga xam ne ni ay xale yu ndaw lañ te nekk fi, ñi nga xam ne dañoo aay man tey, ñooñu li ñuy liggéey peut-être kenn du ko liggéey. Am na avocat yu bees tàq yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ doogu, ñooñu dañuy bëgg ku leen xam, kon dañuy bëgg di gagner ay dañuy sawar. Mais ñi nga xam ne nii ay dañoo siw, woo leen jot leen sax problème la. Wallahi azim, am na ñoo xam ne nii tey boo leen woowee tey, man ki nga wax noonu mu baal ma, tey moom wax dëgg Yàlla foog ma tudd ko, nu mu tuddati?
Maître Assane Dioma Ndiaye.
Waaw kay, Dioma Ndiaye moomu, man sama xelam maa ngi ci dem ci sama benn xarit boo xam ne mi ngi ci kaso ba, wax dëgg Yàlla. Mais pour mu jotoon ko jafe, bu fu mu jot ko problème la, pour mu seet si ko problème la, wallahi al azim. Te loolu baaxut. Nit koo xam ne dalaa fay sab xaalis jox la, nekk ci jafe-jafe, nekk ci biir kaso, tey lu mu bon bon bon, sama sëriñ mu jox la xaalis, loo lekk mu lew, bu la boo ko waree seeti, seeti ko. Waaye boo ko seetee sax une minute ngay am ci moom ne ko non, amul problème, dossier bi kii nga jël keneen, kii nga mu ngi jujaat keneen, loolu baaxul. Moo tax jéem leen, man képp ku may digal ci may seetaan ci live yi, man de noonu laay doxalee. Teewul nag xam naa nag avocat yu siw, wax dëgg Yàlla samay xarit lañ, waaye su ma amee benn dossier boo xam ne nii bu ma bëgg, bu ma ñor, ah wax dëgg Yàlla man damay jox ñu ay benn booy boo xam booy yoo xam ne dañoo siw, siwuñu ba pare di liggéey, te ñoom liggéey képp moo leen ñor. Wax dëgg Yàlla liggéey képp moo leen ñor, parce que dañuy doog a jug, bëgg di doog di jàng, bëgg xam seen droit, tey bëgg laa taxawal foo nekk dañ la fay fekk, ñëw di wax ak yow dossier bi pour nga génn. Ñooñu dañuy liggéey, mais tey na siw rek, siw rek ngeen ci am. Médiatiser, waaw, ok, mën ngeen jël médiatiser, mais ni mu leen war a taxawee ak seetlu leen ak def ci yenn yi du ko ci def. Man ci sama xalaatu bopp, ngeen baal ma nag. Léegi dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dama ko bëgg a xam. Tey Lissa Tine jóge na foofu ci dëkk ba, ñu jëlal ko oto mu ñëw. Ba mu ñëwee ci boppam bañ laajtee nit ki yow lu tax nga yow yaa yóbbu diw, mu ne ko waaw. Chauffeur bi ne man de kenkaay borom kenkaayeri bi ma jox 20 000 francs ma téye. Kan moo ko woo borom kenkaayeri bi? Nee na Modou Yade. Modou Yade kon moo woolu, suñu mënee dégg, moo woolu kon ki nga xam ne bu fekkee ne nit ki moo la fayal taxi ba, kon nit kooko xamoon na ne yaa ngi foofu. Bu la waxee ne la demal nga toog ci kër gi jox ko caabi bi, jàpp naa ne Modou Yade moo ne ko toogal ma ci kër gi. Kon Modou Yade mën nañoo wax ne nii moo mujjee gis ki nga xam ne nii mooy Lissa Tine ci yéen. Waaw, yow sëñ bi, yow laa laaj de.
Ci lu wér, ci lu wér, waaw.
Kon Modou Yade moo leen mujjee gis Lissa Tine.
Moo la ko mujjee gis parce que am na benn doom baayam. Bu naan Mouhamad, moom nee na problème bi mu amee toog naa ak Modou, laaj ko problème bi, mu ne ko Lissa ñëwoon na ci man ba mu yëkkati 100 000 francs jox ko pour lu mu jànge, yëkkati 50 000, non pas 100 000 francs pour lu mu paas ñibbi, yëkkati 50 000 francs jox ko pour dundu doomam, jox ko 25 000 francs pour lu mu jàngee, muy 175 000. Loolu benn doom baayam moo ko wax émission Fall Ndiaga mu jumut wala Fadjri la xaw ma. Doom baayam bu naan Mouhamadan Sow. Mouhamadan Yaat boobu, Mouhamadan Yaat. Loolu ci nopp ci bi Sénégal yi tamit ñi ko déglu bari na parce que rajo la ko doon waxee. Kon ñun Modou moo nu mujj gis lii sax. Kon bu nu koy laaj moom lañ am droit laaj ko. Ci moom la nekk ak nekkul ci moom nag wala wax la yàlla rek a xam, mais comme que ci.
Tey Lissa Tine bu fekk bi nga xam ne nii tey toogoon nañ, c'est-à-dire question la rek, boo ko mënee tontu nga tontu ko. Tey Lissa Tine da doon ci jamono ji nga xam ne da doon gis ak ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade, instant yooyu ñu ngi doon sëy ba léegi wala déedéet?
Non, boobu divorcé na. Boobu divorcé na ba mu def war a def ay 7 mois wala 8 yooyu daal jege na ko.
Waaw, mais Ndiame, nit koo xam ne nii divorcé na ak jëkkëram ba pare, ñu am benn doom bu jigéen su ma juumul, nan la lay woowee fa nga nekk ak ba foofu fu mu nekk nga dem fa? Moom fi mu nekk ak Dakar ñaata heure la ci waxtu ci oto?
Loolu bu dee oto yi ndaw ay 2 heures de temps, 2 heures de temps lañ ko def wala du ko ma teg. Touba Toul, parce que Touba Toul soriwut daanaka, boo génnee kees tuuti rek fi xombol la, fi xombol daanaka.
Waa Touba Toul la. Mu dem fa. Mais lu tax mu demoon fa? Mënoon nañoo xam lu tax Lissa Tine demoon fa. Loolu leen bëgg wax ci àndul ak sagoom.
Maanaam ànd ak sago moom benn la, parce que amul feebar xel, amul dara. Xëj na peut-être liggéey ko ba mu liggéey ko, boo ko nee defal mu def, boo ko nee bàyyil mu ba foofu moom laa xëj na bu ne ànd ak sago. Mais comme Lissa dafa doofa nag, dafa def non. Lissa moom intellectuel la, képp ku ko xam ku ne xam ne Lissa intellectuel la, macha Allah. Mën na ne Lissa boo amee dana ñu ba naan Lissa caata ko topp, parce que daa doon nit koo xamante ne nii ñëpp a ko bëggoon, mu doon bàyyil mu ba foofu moom laa xëj na bu ne ànd ak sago. Mais comme Lissa dafa doofa nag, dafa def non. Lissa moom intellectuel la, képp ku ko xam ku ne xam ne Lissa intellectuel la, macha Allah. Mën na ne Lissa boo amee dana ñu ba naan Lissa caata ko topp, parce que daa doon nit koo xamante ne nii ñëpp a ko bëggoon, mu doonoon jàmbaar jën joo xam ne nii wax dëgg yàlla manqué na bu baax a baax a baax, parce que mën naa moo nekkoon kenn kenn suñu kër. Xale la de, mais li mu doon doxal suñu kër, ñun ñi di magal da mënuñu ko doxal, yàlla xam ne.
Léegi Lissa Tine dem fa, problème am fi. Tey yéen ngeen di jàpp ay waxu li nga xam ne nii moom mooy wàllu liggéey, wàllu dañu dafa àndut ak sagoom. Man moom wax dëgg yàlla xaw ma lan la, waaye man ay waxu sëriñ dama koo gëmul, ngeen baal ma nag man. Waaw, ci man la. Waaw, man waxu sëriñ moom dama koo gëmut. Waaw, am naa ay xaytu mbër, am naa lépp, ma son jaaroon naa, waaye wax dëgg yàlla ma gën a rëcc sama àdduna mooy gëm ab gëmoon sëriñ. Waaw, sëriñ yi moom saa waay moom yaakaar naa ne moom ay waxu kese, ndax ku ci mënoon dara defal ko sa bopp. Ñaan moom am na moom, waaye ku ci mënoon dara, waaw, man duma la ëppale, loolu moom jàpp naa ko. Et tey ma laaj la benn mbir, bi loolu amee ñoom ñu jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade, Modou Yade, yéen est-ce que yow dem nga ba wax ak moom wala déet? Bañ ko jàppee ba mu génnee ba léegi gisaatoo ko wala gis nga ko?
Avant ban ko jàppee mooy bi mu dawee ba ñëw. Après waxtaanaat naan ceeg moom. Mooy bi ñu ko jàppee ba bàyyi ko parce que jàpp boobu parce que ay quatre waram wala cinq.
Waaw.
Mu ah moo dañu ne suñu pexe jeex na. Bu dee antaan ci fi lii tamit teg noo dim li laay rasul. Mu ne ma njaame bu ma la nëbbuwul. Ma ne ko ah, mu ne ma bi nga may woo mardi di ma laaj lii boobu lii mu ngi sama kër. Ma ne ko pourquoi kon ma laaj la ne la ndax lii ta nekkul ci xamoo fi lii ta nekk, nga ne ma lii ta gëj naa ko dégg samedi. Mu ne ma boobu lii ta bëggutoon ngeen xam ne mu ngi ci man. Ma ne ko léegi Modou fu lii ta nekk? Mu ne ma xam naa dafa làqu rek, mais bu dee may nga mën nga maa may leen. Ma ne ko ah, mu ne ma ñuy an man ak yow di wër sama oto, bu soobee Yàlla dinañ xam lii ta fan la nekk, bu soobee Yàlla bu yàggu dara mën nañ koo gis. Ma ne ko waa baax na, après dinaa la waat. Ci laaj waxtaan sama papa, sama papa ne ma déggante bi ngay déggante ak Modou Yade ci boppam neexul, ma arrêté ko.
Waaye yéen xaaral leen, xaaral leen, xaaral leen, xaaral leen. Man Ndiame, yéen man wax dëgg Yàlla man nga baal ma nag Ndiame, man nii laa mel. Mais Ndiame man dama leen mere yéen. Xam nga tax ma leen di mere? Parce que Ndiame nan nga mën a bokkee ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade, moom moo astaghfirullah, moom mooy Lissa Tine, muy sa rakk. Tey man su ma doon wax ak sama rakk, man Mouhamed, ma wax koo xam ne nii jàpp nañ ne moo rey sama rakk wala jàpp nañ ne am na lum ciy doon. Waaye boo demee bay wax ba may wax ak moom, premièrement dama lay enregistré. Xaw ma loo war a wax, waaye man premièrement dama lay enregistré. Parce que man jàpp naa ne ka may wax ak dana ma wax lu bon wala dana ma wax lu baax, waaye lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon dama lay enregistré. Ñu continuer. Léegi nag yéen nan ngeen mën a woowee koo xam ne ni jàpp ngeen ne yaakaar ngeen ne nii la mën a demee ak moom ak la mu def ak li ngeen yaakaar ci moom, nga koy woo te yow amoo benn enregistrement boo ko enregistré moom.
Wallaay.
Muy wax wax ji. Am nga ko wala amoo ko?
Aw ma ko moom, foofu moom dama fee daanu moom ba ndax boo xam ne dama fee daanu.
Ca ngeen dëkk ci daanu yooyu ngeen dëkk nag.
Foofu moom defet la ci man moom, mais moom.
Non, defet la ci yéen, yéen nag ci defet, yéen nag ci defet ngeen dëkk de, nga baal ma nag ci wax ci de. Parce que yéen am na leneen lu ma yëg loo xam ne nii ci sa papa la, nga baal ma. Waaw, bu njëkk ba ci sa papa la. Loolu moom yëg naa ko te ci ay këyit yu leer lañ ma ko gis wan ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla ndax maa ngi bëggoon a sax am ku ma woo léegi nii laaj ko. Parce que kooku bañ ma waxee moom la, dama ko bëgg woo léegi nii laaj ko parce que yor naa numéro am. Yéen ci ay defet ngeen dëkk te loolu baaxut. Nit bu fekkee ne dafa am loo xam ne nii dalaa ñor, bu nekkul ci réseaux sociaux yi rek wala ci ay médiatiser, mais da ngeen di def le tout pour loolu mën a nekk. Woo nga nit ki. Ngeen jàpp dara fi mu toll nii enregistré ko. Yow la nga wax nii léegi Modou Yade, man de bu doon maa yow Modou Yade boo waxee ma ne la waxuma ko, loo ci man?
Dara.
Mi ngi wax jamono ji nit ñëpp ñu bari dañoo naafeq. Nit mën na laa woo nga wax la la ma lay wax ba pare bu xëy suba mu ne la musuma la koo wax, foo koy waxee? Te lu mel ni ku ñu rey sa rakk. Man jàpp naa ne tey boo amoon wax jooju alhamdulilah.
Kon moom ba tey féete na ba yàgg, mais peut-être
jeex na tak. Boo amoon wax jooju mu ne la bi nga may woo mi ngi sama kër. Man nit wax na ma dara. Dafa am koo xam ne nii dafa nekkuloon ak Modou Yade. Bi mu nekk ak Modou Yade, Modou Yade ci boppam ne ko ci li mu wax, xam nga ci li mu wax la rek, ci wax li mu wax. Nee na Modou Yade garde am na kenn kuy garde corps la xaw ma nan, ki doon jox Modou Yade ci kaso bi. Modou Yade moo doon waxtaan ak moom. Modou Yade ne ko ki nga xam ne nii moom mooy
Aja.
Waaw, ki nga xam ne nii moom mooy Lissa Tine mi ngi Côte d'Ivoire. Nee na Modou Yade moo ko wax loolu. Nee na ko mi ngi Côte d'Ivoire, ku ko gis mënoo koo xam. Li waral demuma fa mooy dama nekk ci contrôle judiciaire, mais bu ma amul woon contrôle judiciaire dinaa fa dem. Man nit wax na ma ko, waaye ba ma ko nit ki waxee moom dama ko enregistré. Loolu moom na ko xam fii, man samay wax moom day leer moom. Bi muy wax ak man di ma woo, damay bañ ëllëg ma wax ko ci live Mu ne ma mosuma koo wax. Barke Sëriñ Babacar Si dama koo enregistré. Ba ma waxee ba pare, ma ne ko: est-ce que xam nga ne enregistré naa la? Mu ne ma non, amul problème. Ma ne ko ah ok, comme amul problème, alhamdulilah. Ma téye enregistrement bi téye, parce que nee na Modou Yade moo ko wax. Ma téye, samay wax day leer, parce que ci affaire dee la ñuy wax. Nga bëgg ma fee woo di wax waxu fen, ma toog ci TikTok bii wax fi loo xam ne ni bu ëllëgee ñu ne Mouhamed mi du waxkatu dëgg. Déedéet, man loo ma wax yaa ma wax, te boo ma waxee ma enregistré rek, yaa ma ko wax, nga ne waaw, ma tegal la ko. Waaw. Dafa am leneen loo xam ne nii dañ koo bëgg a xam tey. Waaw, garde pénitentiaire bi, waaw, moom la, garde pénitentiaire bi la. Dafa am loo xam ne nii dañ ko bëgg a xam tey. Modou Yade, dossier bi fu mu toll?
Dossier bi moom, wax dëgg Yàlla, instant yi moom gars yi ñu ngi ci.
Gars yi ñu ngi ci ñan ci?
Justice mu ngi def liggéeyam, parce que fi mu nekk nii mu ngi am ay avancement yu baax sax, wax dëgg Yàlla. Comme que maîtrisé wuñu ko nag, mën nu cee wax, mën nu cee xóotal benn xóotal, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi ci.
Waa nag kii Ndiame nag, yow nag yaay magam, yaay magam. Yow nga dan man sama rakk dana nekk dana dañ koy seet, may wax dossier bi xaw ma ci dara.
Mais damaa jàngut te bëgguma wax lu ma wóorut.
Ah illa ay waay suñu borom.
Bilaay walaay talaay, damaa bëgg a wax sama aqulaay taalaa rek.
Ay waay, ay waay, yal na ñu jàng, ay waay sëñ, yàlla ñu Yàlla musul. Sa tat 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 moo tax ñu jàngul ñi rek man daal fi. Waa Yàlla baax na. Wax nga dëgg de, jàngoo de. Boo jàngee bul jàng, bul dugg ci loo xamut. Wax nga dëgg de, waaye da ngay jéem a xam. Xam nga ñàkk jàng teewul nga muus. Da ngay xam ne ma dossier bii lan nga ci, buñ la waxee, buñ la xamul ci français, nga ne dossier bi lan moo, pour nga xam yow, pour nga xam lan moo nekk ci dossier bi, nga ne ah fan la toll, lan laa war a def ak lan lañ def, ci fan lañ toll, ndax sarak la. Da nga cee war a xam dara pour bu ëllëgee nga mën a xam tey fii la yemoon, tey dossier bi fii la yemoon, mën koo continuer. Tey yéen ñëpp am ngeen yaakaar ne ni, wala da ngeen a yaakaar rek ci Modou Yade la, wala loo leen yaakaar yéen ci Modou Yade?
Ci comme moog Lisa.
Waaw.
Man li ma yaakaar mooy xëy na da koo làq fenn rek, mais ay da koo rey moom bëri na lu ko Sénégal yi génne, mais man moom gëwma ko, gëwma ne daf koo rey. Ku ne nag sa ngëm-ngëm ngay waxee nag.
Waaye mais nag làq doomu aadama ñaata at?
Xam nga ñëj day am na doomu aadama xam dañuy ñëj.
Dañuy lan?
Moom damaa ñëj maanaam siisu comme noonu, comme def mbir ba ci digg bi mënatoo cee génn, sa ngor maytu la nga génn cee.
Ñëg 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 ñëg, waaw.
Comme yooyu noonu laa jàpp rek, mais moom wax dëgg Yàlla moom wallaay li ma gëm mooy fu Lisa du xam na ko, te moom xam na ne man du ma ko fenal, du ma fenal benn doomu aadama. Dépassé naa loolu, xale laa demee, dépassé naa fa mooy sosol wala ma koy fenal. Ay mbokkam nag ñu ay booyam des fois ñuy génn di wax ci man wala sama papa yooyu, mais yooyu dañ leen di jege rek, xaj na dañ leen a yara nu ñuy waxee rek, mais man moom ni ma yara man noonu laay waxee rek.
Non, booy yi wax ci yéen du dara lu dul ñàkk moo leen dal. Man maa ko wax, man Mohamed. Booy yi wax ci yéen ñàkk moo leen dal. Xam nga nit bu nga ñàkkee, boo yaakaaree nit ki nga xam ne da lay jox lu mu la wax loo nga wax loolu ñàkk jom la. Man maa ko wax, yow waxoo ko, yow waxoo, man maa wax. Ñi koy faral di wax ci moom, di ko faral, yaakaar ko képp moo tax ñuy wax ci moom, waaye la ñuy wax xam ne ni teguñ ko fenn te dara du ci dëgg. Nit nag ñoom nag dañoo, ñi koy wax nag dañoo ñàkk te amuñu dara. Lii man maa ko wax, man Mohamed. Ñi koy wax, man de ku ma ci tudd wax ma loo ci wax nga nekk Sénégal, moom na la leen temps yi procureur de fi mu toll nii ay waxam moom neex na moom.
Côté boobu ñu ngi ciy liggéey de.
Incha Allah.
Am na booyam bu ne maa ngi ko seetaan muy wax ci familisation lu ne naan dañuy fen ak dañuy kere nangam ak nangam.
Mi ngi Sénégal, mi ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal bi, mu ngi Sénégal.
Baax na, boo paree wàccal ci suuf, boo paree dinaa la woo ci suuf léegi, ma am lu ma la wax. Jeex na.
Voilà.
Lu bu ci am leneen loo leen ci sikk sàkk.
Maanaam damay leeral Sénégalais, ñun duñu nekk ci TikTok beeg ñoom naan la yaane maak maane la ak mbiiloo mbaalo, duñ ko def. Duñ leen tooñ, mais ku ñu tooñ xam nañ fi ñu war a jaar, dinañ fa jaar. Te ñu ngi seen vidéo, ñoom ñëpp ñu ngi suivre seen vidéo. Benn vidéo rek ñu.
Très bien, noonu la, noonu la képp la. Léegi ma laaj la dara tey, Lissa Tine sa yaay ci lu mu nekk?
Sama yaay mu ngi noonu di ñibbi Bawol parce que dafa feebaroon fan yee ba entré woon, ñëw doon jël waat rendez-vous. Pour l'instant nii mu ngi ci yoon ba ageegul Bawol. Di ko dund dund gu métti, di ko dund dund gu méttee méttee métti métti nag.
Ah.
Billaay, dund gu métti, parce que Lisa, comme li ma la wax rek, Yàlla xam na ne sunu kër ku ne la war na ñàkk moom mooy Lisa. Ñun ñi di
Lu waral loolu?
Maanaam moom dafa nekkoon nit koo xam te nii xel mi dafa teeloon neex, aussi xalaat bi dafa rafetoon aussi. Sama papa daf ko féetuwoo woon nii. Ñun doon soxla dara sama papa, ba ci man mi nga xam ne maay magam. Du ma am fitu woo sama papa laaj ko loolu wala dafa xalaat mu gàntu ma. Ci Lisa laa jaar rek ne ko Lisa wax sama papa Njaame daa bëgg nangam. Bu ko Lisa xasee wax, sama papa daf koy def. Du xool yoon la am du yoon, du xool mën na ko mën na ko. Bu ko Lisa ne defal la Njaame nangam rek, moom automatiquement da koy def. Dafa bëgg lu neex Lisa.
Macha Allah.
Lépp lu neex Lisa, lépp lu neex Lisa rek neex na sama papa. Moo tax Lisa motut manqué dara, motut bëgg daraay doomu aadama, parce que ñàkkut woon dara. Sama papa Yàlla seetaanu ko woon, te lu mu yoroon bu ko Lisa ñëw bëgg mën na ko koo jox, suba mu liggéey waat leneen.
Modou Yade dama ko fi invité fii. Bi ma ko fi invité, Modou Yade ne moom dañ ko mayoon, dañ la ko mayoon, mais après daf leen a mujjee fase ñoom jabar, ñoom ñaari jabaram yépp. Mais ba ñu woowee keneen ki ne ko kaay ba fu ñëw keneen, mais ba ñu woowee ba mu waatee Lisa dafa bañ.
Mohamed, demeewul noonu de. Question bi mu posé boobu moo ma ci dàq, question bi mu posé bii moo ma ci dàqal.
Ah, lu ko waral?
Bi muy fase Lisa. Boobu jabaram mu nga këram, du ma tudd turam nag. Mooy jabaram bi boobu mu ngi këram. Moom dafa woo Lisa ci li ma Lisa wax ne ko ndax gëj ngaa dégg sa yaay. Lisa ne ko sama yaay da xaw naa ko dégg. Mu ne ko ak yow ni nga takk ci sa yaay, demal nga seeti ko, daal di ko yónnee paas. Lisa dem réew maaw, mooy village bi mu dëkk. Boobu nag fi mu doon jàngi Touba Toul, pour gars yi comprendre. Après mu bind leetar rakam bi boobu fii ma dëkk, fi mu dëkk nii, première la rakam bi dëkk. Mu bind leetar jox ko, ne ko joxal ma ko Baye Ibrahima Tine. Rak bi yéeg muy weeru koor, 12 fan ci weeru koor ci année boobu 2000, bu ma juumut 2018 la war a doon. Mu ndi ko fii sama papa ñi ñuy reet. Sama papa ne ma ndax Njaame mën ngaa liir? Dama ne la jànguma rek. Ma ne ko non, man de mënumaa liir. Mu ne ma leetar bi de moo di Yàlla ma ko bind la, xanaa kon ma wàcc suuf liir la ko. Ma ne ko non non, parce que xamoo lan moo nekk ci leetar yi ba nga koy liir loo. Xamoo ndax loo bëgg ñu xamal la, xamoo ndax loo xam ne bëggoo kenn xam ko. Woo ko téléphone, moom wax lan moo nekk ci leetar bi, wala bu dee mu ne ko woo nga toog déglu ko ñor moom ne la wax la. Sama papa tamit affaire yi def ko pression, mu profité woo ko. Mu ne ko waa papa, Lisa moom de mu ci leetar mooy jégal naa ko. Mu ne ko jégal comme lan? Mu ne ko may naa ko baatam. Sama papa ne ko may ko baatam, da ngeen am problème? Mu ne ko déedéet. Coow leen? Mu ne ko déedéet. Daa coow ak seen waa kër? Mu ne ko noonu, Lisa coow ak suñu waa kër amut foofu benn problème. Man maa xool ba xam ne damay tardé Lisa moo tax ma bàyyi ko. Mais boobu jabaram, barke moo xam ne li ma la bu ma ci waree baat ban heure a jot, 22h17 balaa 22h20, Yàlla naa dee te Yàlla ma safara jël adiye. Billaay walaay talaay, nii la demee. Boobu jabaram mu ko këram, nii la demee, nii moo def ak Lisa. Après ci lan woo Lisa ñun tamit waxtaan ak moom. Bi ma ko nee man ba ci guddi laa ko woo, bi ma ko wooyee ne ko Lisa loo def vraiment? Mu ne ma sama yaay laa seeti. Ma ne ko sama yaay nga seeti? Mu ne ma sama yaay de moo ne ma seeti. Ma ne ko loolu la. Mu ne ma loolu la kay. Lan lañ jàmmee comme heure bi ay 22 heures jàpp 23 heures, parce que weer ko da ngay guddee reer. Ma ne ko waa baax na, ba suba ak jàmm, parce que bëgguma ko wax di yàq ay nelawam. Ci laa waar sama yaay téléphone am wax ko ko ne ko mais bu ca wax ak moom dara, baal bu suba. Bi sama yaay xëyee wax ko ko Lisa tuuti mu dee, ndax bet gu ko affaire gi bet, ndax bu ko bàyyee ba mu dem ci kër gi mu yónnee lettre bi comme noonu ma wax. Ci la sama yaay doo ko jaaxle, woo xaritam yi pour ñu ñëw defal ko yooyu. Après ci la sama papa ñëw ne ma Lisa nag léegi nag lu ci sa xalaat? Ma ne ko léegi moo nag xalaat ñu xalaatam, bu dafa bëgg a ñëw Dakar liggéey, mu ñëw liggéey, bu daal bëgg continuer njàngam, ñu xool nu ko jàppale mu continuer njàng. Ñu laaj ko, mu ne moom lu mën am am njàngam moo ko gënal. Ñu ne ko kon baax na, continuer sa njàng. Ñu jàppale fay dugal ko ci privé Touba Toul ba muy jàng. Bon, alhamdulilah, xarit tamit koo ci laaj mu ne Lisa de Yàlla xam na ne comme ma ta jaar ci sëy sax, parce que noti maam nii sax daaw ko am avant mu dugg ci sëy bi. Ñu ne kon baax na. Mu toog 6 mois wala 5 wala 7 daal, diggante boobu romb ko, mu ñëwaat ne pour ñu mayaat ko Lisa. Ci koo xam ne yow da ngaa jege-jege bàyyi ko te amul benn condition. Maanaam bu doon Mohamed comme exemple yow nga xuloo sa soxna, Yàlla bu mu am ba sëy jaar fa tas, mën noonu jàpp ne mën naa ko dégg natt sama bopp sax, mu xuloo sama soxna ba sëy jaar fa tas, mën noonu jàpp ne tey ji mën ko defaraat, dunoo xuloo woon, Njaame daa meroon def nangam, wala soxnaam daa meroon def nangam, boobaa sëy boobu mën nañu ko defaraat. Mais yow sëy bi nga xam ne yow yaa ne defut ma dara, defut suñu waa kër dara, maay xool ba xam ne dama koy tardeel ma baax ko. Kooku même pas 6 mois bu ñëwaatee ne la mayaat ma sa doom, Mouhamed, bu ne yow di nga ko may yow, wala bu doon Sénégal kan moo ko ci may, wala boo ko naree mayaat it, wala boo ko naree mayaat it dina yomb.
Comme mu ñëw rek ne la may ma nga may ko, di nga ko mitil ba mu miti pour mën koo téye pour en cas ëllëg. Ci diggante boobu nag yorante di nga ko may doo ko may ci la lii amee.
Nga baal ma nag li ma lay wax. Wax nga ba pare. Modou Yade yaa mën a fen. Modou Yade, yow de kuy seet ku mën a fen na la jàpp. Man naka jekk ba nga doon wax ak man naan ma grand, man de wax dëgg Yàlla dama laa fan, ndax man dama lay seetaan, xam naa ne lépp pour ma far sa côté la, mais yaa mën a fen. Waaye man tamit ma gën laa muus na la non non amul problème, ñëwal rek. Modou Yade yaa mën a kàcc dëgg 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 dëgg, yaa mën a kàcc. Doo wakkatu dëgg ndakate yow ba ngay wax rek ku la gis ngay pari pari mel ni fas bu rëcc, dañ xam ne yow doo wakkatu dëgg. Sa kanam gi mel ni silib bu xotteeku, kenn xamul looy nuroog. Nga toog ci télé bu ñu waxee ngay parfum wu fen képp ngay def. Nan nga mën a toogee ñëpp? Man bi nga waxee man c'était pas cohérent, c'est-à-dire kii boo ko déggee muy wax nga xam ne waxu du amul wax yu fen. Merci beaucoup Gazelle sama doom ji. Du waxu fen. Kii boo ko déggee muy wax rek nga xam ne kii du wax lu dul dëgg. Déedéet, kii li muy wax lépp dëgg la, ndax ni mu ko waxee c'est cohérent. Yow da nga ne woon bi nga fi ñëwee da nga ne damaa takk ñaari jabar, ñoom ñaar ñëpp laa fase yóbbu leen ñi dem kër ga. Ba pare moo woowaat leen ñoom ñëpp ne leen kaa leen, kenn ki ñëw keneen ki ne duñ ma ko jox. Da ngay fen, billahi da ngay fen. Ma ne la ah, nga ne ma waaw, nga ñaan ñaan ñi bañ la. Déedéet, lii mooy dëgg. Dangaa toog ba heure bu la neex. Yow nag yaay ñi nga xam ne ni da ngay utiliser jigéen, mooy dem ba mu nekk ak yow, c'est-à-dire da nga yow da ngay xemmeen ba mu nekk ak yow, nga def la ngay def ba mu neex la, nga ne ko demal ñibbi ndax doyal nga ca. Boo demee ba mu neexaat la nga ne déedéet, ah comme que xale yu góor ñi ngi koy xool wala neexaat na rek naa ko jël si waat. Yow loolu moo la dal, nga dem di ko jëli. Ñii nag nekk ay jullit di ay nit ñu baax, bokk fu baax, xam ne ni doo jël seen doom ñu may la ko ci farata ak sunna, nga jël ko utiliser ko ba heure bu ko neex mel ni morso fabarikaay,
Sànni.
Ne ko toogaat ba mu heure bu ko neex ne ko delluwaatal sa kër yaay, mu dem toog fa. Moom muy am yaakaar ne ni bu demee day dellusiwaat. Gëj ngaa gis sa yaay? Mu ne la waaw. Nga ne ko demal di def lu baax, mu yaakaar ne lu baax la, mais danga koo wor. Mu dem kër papaam toog moom, nga wëlbati ku bind lettre, ay xaj bind lettre ci ginnaaw jox ko ko, ne papaam liiral, xamul mu woo la, nga ne ko daal mooy loolu. Waaw, may nga ko baatam ay guddi. Te gis nga naa leen waxal dara ngeen xam ko, képp kuy toroxal jigéen doo am lu baax. Barke Sëriñ Babacar Sy, góor boo gis mu tardé man ngeen ko gis de, muy liggéey de, di daan dooleem. Boo leen ko gisee ngeen ne diw mii de njàmmi mii daa mën a liggéey, kii dafa jàmbaar, waaye mënut am dara. Xam nga lu ko waral? Daa torox, ndax daa jàpp jigéen di ko toroxal. Góor bu ci moytuwul di jàpp jigéen di ko toroxal, barke Sëriñ Babacar Sy doo am lu baax. Te nag continuer leen ñiy toroxal jigéen ak di leen tuuteel, continuer leen rek, xool leen mun leen xool leen seen compte yi ndax am ngeen dara. Ab tous amu leen ko, ci wax képp ngeen yam, dara amu leen ko. Loolay dëgg. Modou Yade nag looloo ko daal, mu fen ni muy fen, nga bëgg nag wëlbatiku ne seen papa na la ko mayaat. Buñ la ñooñu ñii buñ la ko mayaatoon rek ma xam ne duñu ay gor. Gis nga ñii duñu ñàkk ba pare, c'est-à-dire nit ki mën ngaa ñàkk am dara ne yow pauvre nga amoo, waaye amal ngor, am dignité ci sa bopp. Mën ngaa ñàkk xaalis de, xam nga ki gën a bon mooy ki yor te amoo benn dignité, ban njariñ nga am? Waaye mën naa ñàkk de, man awma dara de, waaye am naa loo xam ne kenn amu ko, muy sama dignité. Nit noonu lay doxee. Man ma am Am sama dignité. Waaye giñ naa ko ci Yàlla, tey su ma yorul woon dara, billahi wallahi taalaahi, ma garder sama dignité. Kon ñi amul am leen seen dignité bopp. Te ñii ma gis ñii ñu muy ñoom Njàmme ak papaam dañoo am dignité. Dignité boobu nag moo tax mayuñ leen seen doom. Ngeen baal ma nag, il fallait que ma wax wax ji. Tey loolu am. Njàmme tey mu dem, nee na moon woon moom mu waxoon na ne dafa ñëw foofu di ngeen ko koy ngeen lànk ko. Waaye boobu fekk na mu ngeen mu am ak moom doom ba pare, n'est-ce pas?
Waaw, boo fekk maa moom doom ba pare, waaw. Avant muy sëy Tuba am na doom.
Léegi mën naa laaj dara rek, xale bi anamu? Man bëgguma di wax sax ci xale bi.
Mu ngi kër gi, mu ngi Bawol.
Waaw, mi ngi Bawol. Moom musta réclamer xale bi?
Non, moom pour laaj kook yooyu.
Waaw, ne moom ngeen jox ko doomam.
Non, loolu moom mosu ko def moom.
Subhanallah, nan nga mën a juree doom? Foofu képp rek war ngaa, foofu képp ñëpp war seen xel war naa mën a dem. Man ma yor jabar, man ma yor jabar, sama jabar ñi ne dafa génn àddina, wala sama jabar kenn xamatul fu mu nekk, ma am ak moom doom ba pare wërbatiku duma laajte, c'est-à-dire samay papay jabar wala sama yaay jabar jël samay doom téye te duma xeex man pour jël xale ba. Kon Yàlla naa torox, Yàlla naa dee. Jàmm kay day am, ma bàyyi laa xale yi ma leen di gis, di leen woo, ñi leen di dégg, waaye bu jàmm amut dinaa xeex ba nangu samay doom. Looluy dëgg. Waaye moom musta laaj doomam.
Non, mosu ko laaj moom. Te xam naa bu ko laajoon dina xaw a doy waar lool, mais parce que ñun moom la ñuy xoolee lii sax ba kenn ñu gis lii sax.
Waaye nag duma am na loo xam ne duma ko wax ci live bi, waaye dara, waaye nag mooy loolu. En tout cas daal, lépp loo xam ne nii daal lu Modou Yade la, luy neex Modou Yade, du ma ko wax ci live bi. Bu fekkee ne da ngeen may xaar ma koy wax, barki sëñ Babacar Sy, du ma ko wax. Waaye daal li may man, waaw, ko teen waxal.
Maanaam am Mohamed, logique dafa am. Gis nga sénégalais yi danoo bëgg te dégg dëgg rek, mais ñu ngi dégg dëgg. Mohamed, tey bu sama soxna réero, nan naa jël exemple sama bopp, dem kenn xam fu mu dem. Mohamed, boo taalee live di ci wax, dinaa la jënd si numéro bu ne ah Mohamed, yow maa ngi lay sant di la gërëm, ndax man de manuma te sama soxna xama fii fan la, ci lan la nekk. Kon yow mi jóg di ma soutenir ngir mu ñëw, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Mais maanaam bu ma la gisee ci live, yow ma lay xas wala ma lay saaga wala may def naka sut noonu, ah day mel ni man bëgguma mu feeñ de.
Te nag du loolu de, te képp ku ci wax lu baax mu noonu ak yow.
Mu noonu ak yow.
Waaw.
Pourquoi?
Man moom xam naa ne jàpp naa ne am na lu mu ragal, moo tax fi mu toll nii musuma saaga, musuma wax. Ah, ci man sama xalaat, dégg naa daal mu naan jox leen ma turam ak santam. Ma ne boo bañee ci man dara defoo ko, Yàlla bu ma jëriñu. Mënoo ci man tus.
Day napp gaay rek.
Waaye man waaye man loolu dama koo gëm sax, waaye man bu dee loolu rek moo mën a tax ma dee, dee naa bu yàgg.
Barki Sëriñ Saliou, day napp gaay rek.
Wa li ma lay laaj lenn la. Tey Modou Yade suba lañ koy jugé, loolu ñëpp xam nañ ko. Tey buñ ko ñu bàyyi ko mu dem, tey buñ ko bàyyi woon mu dem, parce que peut-être wala ñu defal ko sursis wala ñu tëj ko bàyyi ko mu, mais moom Modou Yade sax wax nga dëgg de, dafa nekk en, waaw nga dëgg de, man de damaa xam, waaw Yàlla na Yàlla def daal li gën. Waaw, du ma ci wax dara lu yàq. Lan ngeen xaar ci justice bi?
Justice bi ñun li ñu xaar ci moom mooy mu dimbali ñu Modou Yade mu taxaw leeral ñun, mu leer rek la ñu bëgg. Ñun justice Sénégal jàngalu ko ni mu liggéeyee, mais am na droit ñaan ko, parce que ñun tamit dañoo sonn. 14 avril 2019 ba fi mu toll nii duy caaxaan. Boo calculé 606 mois, 7 mois, loolu doy caaxaan. Te ñoom doog ñoo mën a dimbali ñun fi suñu mën-mën toll, dem nañ ba àgg fa. Suñu mbokk li nu mën def nañ ko, fi nu mën a yem àgg nañ fa taxaw. Léegi nag li ci des justice moo ko mën a jàllale, justice moo mën a taxaw leeral, taxaw ne nu carrément lii mu ngi bërëb sàngam, wala lii bu dee dafa dee ñu saraxal ko comme ni ñu def ay moromam, bu dee dafa nekk feneen boo xam ne ci réew mi ñu xool nu ma def ay moyens pour mu ñibbisiwaat ci ñun, pour ñun ñu noppalu, Mouhamed noppalu, liveurs yi noppalu, ñeneen ñi noppalu, waa Bawol noppalu, waa Sénégal noppalu, waa àdduna bépp noppalu. Ñun loolu lañ bëgg mu leer.
Waaw, ma laaj leen, yéen moom kon yéen a ngi sant Yàlla, yéen am ngeen xaalis de ci di fay avocat rek. Yéen avocat yi bu seerul ñaata la? Loo xam ne
Avocat yi maanaam seer na, mais tamit wax dëgg Yàlla mën naa ne sénégalais yi koy def, rawatina waa Bawol.
Léegi nañ dindi waa Bawol, dindi sénégalais yi. Yéen képp tey bu fekkoon ne yéen képp la nii rek seen famille, Tey ñu ne leen pour ñu jàpp Modou Yade wala Modou Yade affaire yi dem na, est-ce que bu boobaa di ngeen yéen mën ngeen a fay avocat bi yéen dong noonu?
Première ba de mënoon nañ ko, waaye fi mu nekk mënatuñ ko de. Parce que li ñu comme li nga wax sëriñ Sénégalais yi rek, roqat nañ ban set wicc, bëy ak xar yëpp saraxe nañ ko ba mu jeex.
Ci ay sëriñ.
Sëriñ bu mun na la rayal bëy, rayal xar, jox ma 50 000, jox ma 60 000. Ñun ñëpp a bekkoor dellu ginnaaw, mais nag bu lii sa feeñee jaral nañu ko.
Kaay ma wax leen nag ci wàllu sëriñ si la ñuy wax après. Ma wax leen dañuy fen ba astaghfirullah, baal leen ma, dañuy kàcc ñu ci bari ci ñoom.
Bari nañu ko ciy def de.
Dara du ci dëgg. Man ci boppam wax naa leen ko fii. Huit nag, benn bu nekk 800 000, 600 000. Barke Sëriñ Babacar Sy lañ ma reyloo. Du ma ko fàtte ba maa may dee. Huit nag, benn bu nekk 500 000, 600 000. Te ka ma doon ko wax, ba ma ko fekk see foofu di wax ak moom, daa jël téléphone bi, barke Sëriñ Babacar Sy, ne allo Souleymane Ndéné Ndiaye. Billaahi laa leen géñal. Non man, waaye moo tax boo gëmee dara, gis nga njàmme, boo gëmee dara rek gëm nga ko. Man biñ ma fa yóbbee, ma dem toog, sëriñ bi bi ma duggisee rek, li mu njëkk a jël téléphone am la njëkk a jël, ne allo Souleymane Ndéné Ndiaye, na nga def? Ne ma nii dàq ma, génnee ma. Billaahi ma génnaat man, booy bi doomam bi génnee ma ci biti. Mais dégg naa Souleymane Ndéné Ndiaye, ma ne ah waaye kii de baax na. Ma dugg si, ba ma dugg see mu ne ma waa ça va, na nga def, toogal toogal toogal. Ma toog, mu ne ma yore aluwa boo xam ne nii, mu yore aluwa bi commencé waxal, maa ngi dégg bind, jël sama loxo yi teg, rawale ci, def ci feuille bu weex, rawale ko ak ay feutre, jël sama loxo bi def nii téye. Ma toog di déglu. Mu ne ma waaw, na xool, ah yow lii du problème, yow am nga wërsëg de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, waaye problème yi nga nekk léppay dañ, yii dara, yii du dara. Gis nga nit bu amul sens du ma xam. Ma ne ko billaahi wax nga dëgg. Mu jékki-jékki jëlaat téléphone bi ne allo, waaw, kookan la? Ci boobu laay mës a déggee tur bii ma leen di wax nii, Ilimaan Laam. Mu tourné, mais ba mu ne ma ah maa ngi koy naa ko waxoon naa ko woo, naa ko woo, naa ko woo. Nee na Ilimaan Laam na ko woo, coupé waat téléphone am. Ci laa ne mais attends, mu ne ma xam nga fekk boobu xaw ma woon ko Ilimaan Laam, mu expliqué ma. Ma ne ah, mu ne ma waaw, ñi dañu ma après naa leen woo. Ci laa ne waaw. Jour boobu ba may ñëw, 1 600 000 laa yoroon et quelque, su ma juumul, ma jënd ci essence 1 million yi fa laa ko wàcc ba may dem. Mu ne ma nag lii ma lay jox dama koy defar, mais foog ma fanaanoo ko, mais ba boo koy jël si na nga indaale njëkk, na nga jëndaale, jëndal nag. Boo demee defal ko sa bopp, da nga jënd huit nag, mais nag yu mag, 600 000, 800 000. Su ma dem bi ma mu ne ma nag boo ko mënut nga rey ko, def ko ay saam, yóbbu ko ci jàkka ji yépp, nga sarax ko lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Defe naa dama wax 6 jours la, mais dimanche bi bokku ci. Non, astafurlah, ajjuma bi moo ci bokkul, mais jour yëpp benn nag sauf ajjuma. Ma jënd six nag, xuma waa six nag la woon, yaakaar naa six nag, xuma sept, xuma huit, mais daal ajjuma si waaw, defe naa six nag la woon su ma juumul, mais ajjuma bi bokku ci woon. Mu ne ma da nga koy rey yóbbu ko ci jàkka ji. Ma xam ne loolu daf may sonal man. Mu ne ma nag boo bëggee sama doom yi ma nan la ko defal. Ma ne ah, mu ne ma waaw, yow jox ñu xaalis bi rek après, wala nga dem jënd, ñu ànd dem jëndi ko. Ma ne ko déedéet, parce que man comme que aw ma ñun jot. Non, sama xol bee tàng, wallahi la azim. Ma dem jox ko xaalis ba. Naa su ma juumul woon 4 millions 800 laa ko jox, 4 millions 800, xaw ma 5 millions, 4 millions 800 laa ko joxoon su ma juumul. Mu jënd ci nagam, raxas, nee na ah wu envoyé ma daal ay saam photo ko, mais yi ma envoyé wax dëgg Yàlla yaakaar naa benn nag la. Ne ma def naa lépp. Ma ne ko waaw. Waaye est-ce que xam ngeen dara? La ma fa yóbbu woon ca samay oto ya, la ma fa yóbbu woon. Ba ma demee de, giñ naa ko ci suñu borom bi, contraire ba moo am. Ba ma demee téye nañ sama oto yi, oto yëpp lañ téye ba pare fayloo ma. Non, billahi wallahi taala, Ma xool sama xol bi di bon, mu naan ma naa ko sëñ bi, mu ne ah, ma wax sëñ bi, ma ne sëñ bi ne ma yàqu, ma wax xool xool, may xalaat sëñ bi la ma ko joxoon, di ko woo mu lànk ba ñu jël téléphone bi. Barki sëñ Babacar, di ko woo, di ko woo, di ko woo ba sonn, mu lànk ba ñu jël téléphone bi. Mu ne waa lii nu mu demee nii? Waaw, Gabriel Kane, yaa ngi sama live. Est-ce que xam nga ne man damaa yor bët fépp? Parce que man xam nga ñaata modérateur laa yor, Gabriel Kane? Maa ngi yor modérateur yu baree bari. Moo tax boo duggee rek ñu ci bari dañ may envoyé ci kii bi, ci sama ordinateur bi, ne ma Gabriel Kane a ngi nii, ñëw na. Gabriel Kane, dafa amoon lu ma la bëgg laaj, ndax mën ngaa dugg ci live bi wala ñi laaj la dara ci affaire ki nga xam ne muy Lissa Tine? Boo ma nee bu fekkee mën ngaa def appel nga yéeg, ñi laaj la rek, après nga wàccaat. Mën na nekk. Dama la koy ñaan, man maa la koy ñaan, mën na nekk. Parce que ci affaire Gabriel, ci affaire ki nga xam ne nii moom mooy Lissa Tine, mën na nekk wala déet? Bu defee jëm leen ko woo xool ndax dina yéeg, ñi laaj ko rek ci affaire Lissa Tine, parce que jàpp naa ne xam na ci dara. Gabriel Kane, modérateur yi, jéem leen ko essayer xool ndax mën nañ koo jël, bu fekkee ne bëgg naa yéeg, wala bu dul loolu ma woo la téléphone direct. Dañoo bëgg xam rek képp mën na nekk wala déet. Waaw, bu fekkee ne mën na nekk ngeen jël ko, dégg ngeen. Bu defee ne def na appel. Gabriel Kane benn. Waaw, yaakaar naa ne xam na dara ci li nga xam ne nii mooy mbirum Lissa Tine bi. Waaw, yaakaar naa xam na ci lu baree bari, parce que def naa moo ko njëkk yëkkati, moo ko njëkk yëkkati, Gabriel Kane moomu. Donc buñ ko mënee jël mu wax ci dana am solo lool, parce que xam na ci lu baree bari. Defe naa moom moo njëkk, yaakaar naa su ma juumul ca lañ ma wax, moom moo njëkk def loolu ba njëkkee jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Lissa Tine, moo astaghfirullah, Modou Yade. Waaw, moom moo doxal la mu war a doxal ci association bañ jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade. Waaw, ba muy def conférence de presse, def naa loolu lañ ma wax. Xaw ma ndax nag loolu moo li am wala déet. Waaw, bu fekkee mën na ko confirmer, bu mënee yéeg dana am solo. Donc loolu mooy li nga xam ne nekk na. Ah, Gabriel du si wax ndax lan dossier bi amul xaalis. Déet waaye sëñ bi Marseille yaa ngi tooñ di dossier bi amul xaalis du ci wax. Ah, moom bi mu ciy wax yaakaar ah ci lañ ma envoyé de bam ci.
Yàgg na ci de.
Ah, mi ngi nii. Waaw kay, alhamdulilah. Asalaamaaleykum Gabriel Kane.
Waa sang bi.
Ah, Gabriel Kane, maa ngi lay ziar, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Xam nga man fu ñu tuddee sama tur ñu tàgg ma.
Waaw, loolu dëgg la moom. Maa ngi jégalu nag bu wér, man maa tudd sa tur, maa ngi ci jégalu bu wér a wér.
Waaw.
Mais dafa am ku ma wax ne ma envoyé ma ay wax ne ma may war a wax ci li nga xam ne nii mooy Lissa Tine. Yaay papaam laa waroon a invité tey, mais fan yi naa ko invité, dafa xaw a jagadi. Donc ma ne woon ma invité rakkam di ko laaj, moom xamu ci dara ci wàllu association ñoo nga xam ne, mais am na ku ne ma association bi nga xam ne ci wàllu jigéen ñi nga xam ne ni Gabriel Kane moom la jiite woon, moom moo njëkk yëkkati li nga xam ne nii moom mooy mbirum Lissa Tine. Ma doon laaj rek, xaw ma ndax dëgg la wala déet, ma doon laaj ndax loolu dëgg la. Te dégg naa ne ci association boobu féminine boobu nga jiite woon, ci lañ njëkkoon jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade. Loolu dëgg la wala yow bu laale woo ci dara?
Waa Cheikh bi, sang bi, na nga def?
Maa ngi sant.
Ki nga sëñ bi jàmm, na nga def tin?
Sant Yàlla bu wér kay, Gabriel.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Waaw, man maa ngi gis sànq ba tey sama téléphone bi toj, boo gisee ma yéeg. Xam nga li wolof Njaay di wax naan tungal lu teew ñi naataan. Man ku ma xam-xam ne ragaluma wax mu jëm kaw. Te man lu nit di wax ak man wala muy sekk ak man doon yàlla na doon teraanga, mu doon jàmm ci àdduna. Ndax ci penc mi taxaw wax ko. Affaire Lissa Tine bi, bu dee Tine mii fekkew ko, papay Lissa Tine moo jaar ci meeru nangal ma, ñu koy woowee Mor Ngom.
Ngeen sàkku gisanteeg man. Yéen a ko sàkku de, man sàkkuwuma ko, ndax man ku ma jëflanteel yaa sàkku jëflanteeg man, ndax dépassé naa fu may jëflante. Loolu 2022 la woon. Ñu daje papay Lissa Tine ànd ak ay nijaayu Lissa Tine, ñu daje bureau meeru Ndangal ma, ñu koy woowee Mor Ngom. Moom moo ma ñaan ma ñëw toog déglu leen jëflante ci li ngeen di xam ne mooy seen dossier. Ma ñëw teew fa. Ba ma leen dégloo it, sama xolu jigéen tooy, sama xolu yaay tooy. Ba ñu jógee ca jotaay boobu, meeru Ndangal ma mi ngi toog doon ministre ci gouvernement wu Macky Sall. Kon meeru Ndangal ma, te defe naa ne ba fii ñuy wax ak yéen mooy meeru Ndangal ma. Papay Lissa ci boppam moom moo teewoon ne jotaay boobu, ñëw jàkkaarloog man, wax ak man waxu gor. Ma wax ak moom waxu gor ne ko kuréel gi ma jiite lenn laa mën wutal leen avocat muy benn. Ñaar, xale bi nga xam ne moom la Lissa bàyyi ginnaaw te xamuñu fu mu nekk, ma jël ko en charge, te weer bu dee dinaa yëkkati 10,000 jox ko xale bi pour mu mën a jàngi. Ci fekk maa ngi dund, xale boobu weer bu dee dinaa ko jox 10,000. Waxuma fekk maa ngi koy mën de, nee naa fekk maa ngi dund. Papay Lissa Tine jëflanteeg man loolu ne ma waaw. Teguñu ci 3 fan 4 fan, avocat bi dox ay jéego, gendarmerie am jéego yuñ ci def, ma yow woo leen yëgal leen ko. Papay Lissa Tine ci boppam, xaw ma ba xam loolu mi ngi am ba tey, mais boobu mi ngi nekk gardien wetu benn école publique bi nga xam ne mi ngi benn Brioche Dorée bu nekk Dakar. Comme man xaw ma Dakar bu bari, mais man ci sama bopp, man sama dawal bariwul biir Dakar. Guddi googu dawal naa ba biir Dakar, fekk ko ci école bu muy garde bi, ma fekk ko foofu. Papay Lissa Tine, jour bi ñuy gisante bureau meeru Ndangal ma, ma waxanteeg moom kàddu góor, dama yëkkati 10,000 jox ko, may ko ko moom personnellement. Yëkkati 10,000 ne ko 10,000 weer bi ñu nekk man maa ko jàppale doomu Lissa Tine. Yëkkati sama chauffeur, sama numéro chauffeur, ne ko bu ma tukkee, bu ma nekkee Sénégal, weer bu dee diw dina la yóggee yónnee 10,000 pour doomu Lissa bi ba keroog Yàlla def ñu xam fu mu féete. Ci penc mi laay waxee nag, yéen a ma woo de, man mosuma cee wax.
Dëgg la.
Fekk nag man fu waay di wax rek, lu waay di jëflanteeg man na nekk loo xamante ne ci kaw la jëm. Ma yëkkati 10,000 may ko papay Lissa Tine, ma yëkkati 10,000 joxaat ko ne ko lii weer bii maa ko jox doomu Lissa pour mu jàngi, te weer bu dee dinaa la jox 10,000 pour nga toppatoo xale bi ba keroog ñuy xam affaire yi di féete. Avocat yi lijjanti ba ñu woo Modou Yade, man maa leen woo wax leen ko. Loolu maa ci dox tonk jéego, du man sax, avocat yi ma jël ci sama association la.
Ah, kon liñ ma doon
Avocat yi dellu na ma bu ñu bëggee Modou Yade mi ñu jàpp duñ ko enquête, procureur mën na koo bàyyi, mën na koo jàpp. Dañu bëggoon nga boole Modou kii papay Lissa Tine mu toog conférence de presse, boole papay Aïssatou. Ngeen may na ma jéggal nag Aïssatou, ndax maa ngi door a wax turam. Aïssatou moomu moo waral justice su Sénégal ne man dama def diffamation, condamné ma 2 mois de prison assorti de sursis ak 2 millions yu ma war a fay Souleymane Ciss, ndax toroxal bi mu ko toroxal ma taxaw jàppale ko. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg kay.
Mu tooñ doomu jàmbur, doomu jàmbur porté ko plainte pour viol. Plainte baa ngi gendarmerie Xombol, ma nga tribunalu Thiès. Ba fii may wax ak yow, justice su Sénégal taxaw ci yow ci yàbbiwu ci. Ñu wëlbati ko nag parax paraxee affaire bi ne comme Gabriel mii la, kaa leen ñu rëq ndigam, ñu yóbbu ko condamné ko ndax mu dal. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg kay.
Bés boobu man ak samay avocat dañu jël, man maa fay, man personnellement. Man maa fay benn réceptif ci VDN bi, fàtte naa fi mu koy waxee, VDN bi, résidence Mamoun, salle de conférence ba ca ne fa nekk, man maa ko fay. Per jëmu journaliste ya fa nekk, man maa ko fay. Papay Aïssatou gore lool, jóge ba Xombol, Dugg ci horaire yi, ñëw toog, ndax xam na ne jàppale naa doomam. Papay Lissa Tine, ma toog di ko xaar ba fii may wax ak yow, gisuma ko. Après laa yëg ne ci ay affaire politique ak Pastef ak yooyu moo tax ñëwut, ndax ay nit dañoo jaar ci suuf ne ko Gabriel day politiquer sa dossier bi. Ma rocci avocat yi ma ko joxoon, ma rocci kàddu bu ma ko joxoon, ndax man xale laa. Papay Lissa Tine jot jur na ma, Lissa ma moo ma mag. Man ma toog, musuma toog ci penc wax ko. Bu joxante woon ak man kàddu gor, dina xam ne man xalpulaar laa te gor laa.
Kon
Lu ma wax ak nit dama koy jëfe ba mu jeex. Jàkkaarloog naag moom, may ko 10,000, wëlbatiku, ay kilifa toog, ay nijaayu Lissa Tine toog, meeru ndàngal ma mi ngi toog. Ma ne ko weer bu dee sama association dina yëkkati 10,000 jox ko li doomu Lissa Tine. Ba keroog te li ci te fekk man xaw ma fu Lissa féete, sama avocat yi du ñu noppal, te avocat yi lu jëm ci ñoom man dinaa ko fay. Te moo ne avocat yooyu jéego yi ñu ci def, man mii kan maa ko fay. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg kay.
Donc man
Kon gars yi, kon baal ma, kon nit ñi kon.
Mouhamed, nga may ma, maa ngi jéggalu. Li ma lay wax sama xol laa ko tibbee. Seytaane yeeg nafeq yi ñi ngi wax ne Gabriel Kane yeyul yàbbi ci dossier Lissa Tine. Lissa Tine dossier maa ci jiitu. Papa man guleet ci jigéen maa ko fekk ba hôtel ba école bu muy gàdde, école publique ba muy gàdde wetu Brioche Dorée ba. Moom xam na ma xam jikko baadoola bi ma def, moom xam na ma xam. Gis nga sénégalais yi dañoo baadoola, da nga leen di ji teraanga ñuy am luñ la fay. Dama ci am ay seede, am lu ma ci xam. Xale bu jigéen bii nag dafa bàyyi doom ginnaaw, te doomam ak sama doom noo maase. Suñu justice su réew nañu def liy war xale bii feeñ. Mais les états d'âme des uns et des autres, man samay état d'âme maa ko xam. Mais lii bu ma kenn wax ne jàppale naa Adji Sarr, jàppalewu ma Lissa Tine. Ba ma taxawee di jàppale Lissa Tine, papay Lissa Tine dafa jàkkaarloog man, ñu waxante waxu gor, ma jël ay avocat jox ko.
Mais waxu gor boobu mooy ba non, baal ma, waxu baal ma, waxu gor boobu mooy ban waxu gor? Ban waxu gor?
Waxu gor la ñu waxante woon, lenn la woon.
Waaw.
Dama ne ko dinaa yëkkati ay avocat jox la sa dossier bi, di nga xam ne gàddu naa ko ba ñëpp xam ne gàddu naa ko, ndax man nag lu ma gàddu réew mi ñëpp xam ne gàddu naa ko, sama xol laa ci demee. Ma yëkkati ay avocat jox ko, moom xam na ci dara. Parce que ba ñuy convoqué première fois gendarmerie, ba muy dugal loxoom ci dossier bi di ko tegaat ci yoon. Moom papay lii sa xam na, man maa ko woo yëgal ko ko, te avocat yi ma ko yëgal. Benn guddi gi ba nu dajee bureau meeru ndangal ma, moom xam na ma xam ak ña mu àndaloon. Ma ne ko fekk maa ngi dund, waxuma ko fekk maa ngi koy mënde, bu ma ko mënul woon sax dinaa ko def. Dama ko ne fekk maa ngi dund te lii sa feeñul, lu jëm ci njàng doomam, lu jëm ci dundu doomam, man maa koy yëkkati def ko. Ñu ngi taxaw buntu mairie Ndakaaru, jàkkaarloog Auchan bi, ba tuur samay rongañ, yëkkati 10,000 may ko moom ci boppam, yëkkati 10,000 ne ko lii pour nga jàppale xale bi mu jàngi la. 3 fan lañ ci teg, man maa dawalal sama bopp sama oto ba fekk ko fa mu nekk wetu Brioche Dorée biir Ndakaaru, muy garde benn école publique, dëkk ci biir école ba. Kon li may wax xam naa ko. Man ma kenn ci sànni ci kenn ci kaw sénégalais yi. Kenn dàqumaa wax, kenn gënumaa ngéwéle, même bu dee xalpulaar la. Li ñuy wax ni nag dañ ma ci génne Mohamed. Gis nga nit ñi, nit bu lay jàppale dafa am looy xam. Kii ñamtin bi xaw ma ko, musuma ko gis. Mais man xam naa ne papay Lissa Tine kilifa moo ma booleeg moom, di moor Ngom, meeru ndangal ma, muy seen mbokk, ànd ak yeneen mbokk ngeen ñëw wut si ma, ndax man du ma wut si kenn, yéen a ma wut si, ma jàppale leen, ngeen wëlbatiku nag ànd ak ay nit politique tax ngeen may def yi ay affaire ci suuf, ma taxaw seetaan leen. Kon tey bu ma taxawee jaaxle 4 ans après, bu ma kenn tagg, bu ma kenn woo naan Gabriel taxawoo, ndax ñi ma ko sekk buñ ma delloo woon cëru gor bi, ma delloo leen ko.
Merci beaucoup. Non, amul problème, amul problème. Merci beaucoup Gabriel Kane, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Et comme loolu la nit mooma waaw.
Lii nga wax nii, xaw ma jamtin mii, xaw ma mbokk Lissa Tine la.
Waaw.
Sama xol da doon sedd lool nag, papa yi Lissa Tine jàkkaarloog man. Xale laa lool, mën na maa jur, mais gor su nekk gor la. Gis nga nit booy sekk ak nit da ngay sekk ak gor. Sikk naa lool, am naa ay jafe-jafe lool, am naa ay problème lool, mais man gor laa. Dafa am ne boo déplacé woo wut si nit, Ñaan ko dimbal, mu dimbali la, nga wëlbatiku di am yooyu def ci suuf ci turu politique. Dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Bu kenn foog nag, bu kenn foog nag.
Gabriel. Gabriel.
Waa dëgg, ma wax la rek, ku la ëppali mbokk mënoo koo jëw. Man gis nga dossier Lissa Tine bi, wut siw ma leen, wut siw ma leen, ñaan siw ma leen buzz, ndax man je suis au-dessus de tout ça. Dama bëgg rek, Mohamed, yow mii ma dugal ci affaire bi, ba dugal ma ci live bi, ba envoyé ma invitation. Li ma la wax lu leer la. Papay Lissa Tine moo wut si wàllu ci man boobu, coow li kenn waxagu ko.
Waaw, man nit woo na ma wax ma, moo tax ma laaj la.
Déglu ma, mu wuti wàllu ci Mor Ngom, meeru Ndangal ma doonoon ministre ci biir Macky Sall. Moom it mu ñëw wut si wàllu ci man. Ba ma jàkkaarloog ñoom, la ma mënoon def naa ko, wut ay avocat jox leen ko, wut ndimbal jox leen ko. Waaye jour boobu yëkkati naa 100 000 francs ne papa Lissa Tine, lii maa la ko may, lii maa ko jox ci weer bii ci xale bi, te weer yi ci topp yëpp dinaa ko def noonu. Waaye ba ma demee ba am lu ma gis sam, man it damay dox noonu rek, mais am naa ñu ma àndal, am naa ñu may wër. Bu ma gisul lu ma xam, damay dëpp. Vraiment maa ngi jégalu parce que lii.
Non, amul problème.
Lii métit bi yëpp dal na ma ci. Dama ci bëggatul waxit parce que man it tamit nit laa, jigéen laa.
Merci beaucoup.
Mageewu ma lu bari. Doom ji mu bàyyi ginnaaw, doom jooju laa bàyyi ginnaaw man. Mais franchement, li ñuy wax ni yëpp, yàlla na Yàlla leeral li nga xamante ne moom la Sénégal yëpp di laaj.
Amiin yaa rabbana.
Mais lenn laa bëgg ñu xam ne bu kenn fàtte ne bu kenn doon na fekk ba doon saytaane ba fàtte ne ba Lissa Tine ba ko kenn warulee, mbokki Lissa Tine dañoo wër si Gabriel, Gabriel jàppale leen, war dugg seen diggante, ñu am nu ñu doxalee, ma téye sama bopp.
Jërëjëf.
Te loolu du ma wax mbokk Lissa Tine, papay Lissa Tine lay wax.
Waaw, ok, ñi ngi kontaan. Merci beaucoup ci intervention bi.
Maa ngi
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Et bon, li nga xam ne nii mën naa koo wax mooy nit woo na ma, envoyé ma, wax ma, wax ñuy waxtaan ba mu wax ñu ne ci affaire Lissa Tine yi, et ba ne ma woon ku ñuy wooyee Gabriel Kane. Et Gabriel Kane nag woo naa ko, jotuma ko, mais tey Yàlla def na ni comme partagé nañ ko ba mu ñëw, mu wax la nga xam ne nii moom moo nekk ca la mu ci dawal et wax ko. Am na yoo xam ne nag duma ci dugg, mais moom comme que toog na fi, moom dama koy bàyyi moom mu bëgg moom mu tontu wala wax la nga xam ne nii tey ki nga xam ne nii mooy Gabriel Kane la mu wax. Lan moo ci sab xalaat ak lan nga ci bëgg wax, bu fekkee am nga loo ci bëgg wax?
Mohamed, maanaam Gabriel day waxee xool rek, parce que moom wax dëgg Yàlla jàppoon na ci, mu ngi ci woon bu baax a baax a baax. Te pourtant Yàlla xam na ne tey jii laay doog a comprendre man tax Gabriel Kane génn. Te même sama papa ba nii comprendre gut carrément lan moo tax Gabriel Kane génn ci dossier bi, parce que dañ ciy waxtaan maak moom, mu naan Gabriel Kane bi kenn la ci woon, doon na ci dox ay jéego yu am solo, mais daa jékki-jékki toog. Mohamed ma.
Ngeen baal man maa coupé kii bi. Dafa am ku ñuy woowee, def naa mi ngi nii. Ok, Thiaw dafa ne moom xam na dafa bëgg balaa Ndiamé di wax, moom daf cee bëgg wax. Et parce que moom fekkee na te xam na et jamono bi nga xam ne nii Gabriel Kane nekkoon na fi. Et Thiaw, ñu lay ziar, na nga def? Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Mouhamed.
Thiaw, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maaleykum salaam. Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, sànq yaa ngi ram, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa, ñu ngi lay ziar, Thiaw. Man dafa am ku ma wax ne ma bu ñuy waxtaan ci, baal ma, dañu am ku ma wax ne ma ci Gabriel Kane bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo njëkk yëkkati dossier bi, ba tax sax moo tax tey ñi jàpp ki nga xam ne nii moom mooy ci avocat yam doon fay, moo tax ñi jàpp Modou Yade. Et man tamit ma def le tout pour mën a jot kuy ba Gabriel Kane, parce que man noonu laay dundee, noonu laay doxee, ma jéem a xool ba mën a wax ak moom. Mais Yàlla def nag ñëw na ci live bi.
Ñi partagé ko sama gars yi, ma leen di ci gërëm yéen ñëpp nag, modérateur yeeg yéen ñëpp, ba Yàlla def mu yéegal boppam, am lu mu expliqué loo xam ne ñu ñëpp dégg nañ ko. May laaj yow, lan nga ci mën a wax bu fekkee ne dégg nga lépp lu mu wax?
Effectivement Mohamed, Gabriel li mu wax lu ci bëri assisté naa ko. Mun naa ne sax maa initié dem gi ñu demoon ci ministre Mor Ngom, doonoon meeru Nangal ma, comme ni mu ko waxee woon. Ñun bi ñuy xeex, xam nga dañu doon jëkk a def benn mouvement bu ñu doon wax Réfane réclame sa fille. Ñu dem ba mu yàgg ñu créer benn kuréel tudde ko Bawol Debout, te Modou Diouf bii waral plainte bi tey doon président bi. Ñu ngi ko créé woon Grande Mosquée en 2022 côté yooyu. Bi ñu ko créé tàmbali di xeex, dem ba mu yàgg ñu gis ne dañoo ñàkk ay moyens, parce que cagnotte yi ñu doon def, premier avocat bi ñu ci jëkk a jël mooy maître Assane Diomba Ndiaye. Première plainte bi ñu ci jëkk a déposé ak constitution partie civile, te ba léegi mu nekk benn plainte boobu plainte amaatu ci, ñu ngi ko déposé woon le 21 juin 2020, ubbiwaat dossier bi.
Ay bébé, merci.
Bi ñu demee nag boo xam ne avocat yi dañuy soxla xaalis, ñuy kët te amuñu ci loo xam ne papaay Ibrahima mii muy wax yàgg ngaa dégg mu naan dafa ne ci ginnaaw Bawol Debout. Ñoo ne woon dañuy dem ci autorité yi Bawol yi yëpp, bépp autorité bu nekk Bawol dañuy dem ci yow, demander audience ci le ministre Mor Ngom, demander audience ci le maire Djibril Thiaw, le maire de Réfane, te mu ñëwoon ci mars bi, demander audience ci le maire Ahmed Dieye, maire Touba Toul. Ndiame mii toog doon toon sax ci délégation bi nga xam ne daan na dem ci rencontre yooyu. Man bokkoon naa ci ñi jëkk a dem ci rencontre bi ñu amoon ak le ministre Mor Ngom, doonoon ministre APR bu Macky Sall. Bi ñuy dem dañoo amoon ñetti objectif. Dañoo waxoon ne suñu demee ci kilifa, ñett lañu koy laaj. Dañu ko naan boo ñu mënee dimbali financièrement, taxaw pare nañu. Soo ñu mënee xelal ci sa xalaat, taxaw nañu. Soo ñu mënee dimbali ci sa carnet d'adresse, kenn koo xalaat ne mën naa régler problème bi, pare nañu. Biñ demee ci Mor Ngom ànd ak papaay Lisa Baye Ibrahima, keroog mu nga fa. Modou Diouf, président Bawol Debout, assisté na jotaay ba. Kale assisté na ko, Mbay Fay. Biñ demee toog, weeru koor la woon, duma ko fàtte mukk. Boo waxtaan ak Mor Ngom lañ doon waxtaanal. Booba Baye Ibrahima xamul sax kuy Gabriel Kane, xamul ne Gabriel jiite na benn association. Ci même jour bi ñu toogee, Baye Ibrahima daanaka keroog jëlul cadeau. Modou Diouf moo jël présenté délégation bi. Ñu ne ko lii moo ñu fi andi, dañoo bëgg nga dimbali ñu ci dossier bi, ndax fi ñu toll nii war nañoo jël avocat, te yow yaa ngi ci mairie bi, waaye dañoo bëgg nga dimbali ñu ci sa poche bu fekkente ni mën nga ko. Dañoo bëgg tamit nga dimbali ñu ci sa carnet d'adresse bu fekkente ni yow sa carnet d'adresse permettre na la kii. Te booba ba ñu koy wax, ñu ngi doon xalaat mu woo ministre de la justice mbaa mu woo ki jiite femme yi. Le ministre Mor Ngom moo ne seen dossier bi de fi mu toll nii kenn laa ci xalaat. Ñu ne ko kan? Mu ne Gabriel Kane. Discuter nañ ca lu yàgg nde est-ce que Gabriel offre bu ñuy jël la wala ou pas. Bañ demee boy dem laa leen ne man damaa jël parole, ma ne leen ñun délégation bi day dañoo waxoon ne suñ demee ci ministre ñett lañu koy laaj, te dañu ñoo yoon rek, ndax xëy na délégation lañ, waaye Bawol Debout gépp moo ne suñu ginnaaw. Bu ñu demee ci kilifa, ñett lañu koy laaj, muy carnet d'adresse am, bu ñu amee kenn ko ku mu jàpp ne mën naa régler dossier bi, wala mu dimbali ñu financièrement, wala mu xelal lu. Kon damaa njort ne suñu ñëwoon ba ci Mor Ngom mu daal dinañu kenn laa xalaat ne mën naa régler sama dossier bi, du sax nit waaye mooy xaj bii di garder. Bu boobaa dañoo war a toog déglu xaj bi. Yàlla dogal jour booba mu ne Gabriel laa njort ne war na koo mën a régler. Mor Ngom moo oo Gabriel. Kon du Baye Ibrahima moo jógee jëkki dégg ne Gabriel yoon na ab association, Mu dem ci Gabriel.
Déet, attends.
Effectivement, ñu toog di xaar Gabriel.
Xaaral, may ma, may ma, may ma, baal, waaw, baal ma, may ma. Moom Gabriel waxul benn yoon, yaakaar naa si ñëpp ñuy dégg. Waxul ne paa bi moo ko woo. Dafa moom dafa ne ki nga tudd loog mooy maire bi moo ko woo. Loolu la wax pour mu leer.
Voilà, exactement noonu la demee. Waaw, ba foofu noonu la demee, mais damay ay précision la rek parce que damay gis mu ne ñoom ñoo ñëw ci man quoi, mais ñun ci kiiwu Bawol lañ doon dem.
Waaw, mais.
Biñ demee tamit toog ay côté 18 heures, xaar ma gaawal sang bi, côté 18 heures ci la ñu dajeek Gabriel kuréel bi. Bi ñu ñëwee wax ko dossier bi, mu dal di ne seen dossier bi médiatisation bi daa jalut. Keroog du ma ko fàtte, ñu naan effectivement jalut, man maa mujjee jël parole. Tombeek bi ñuy dem relevé woon naa site yu bëri, Babacar Touré Kewoulo def ci doon def ay live yu bëree bëri. Bo ci semaine boobu bi ñu doon demee ci Mor Ngom, Babacar Touré Kewoulo def ci defoon benn live boo xam ne da doon jël dossier bi comparé ko dossier Adji Sarr, ne Sénégal yéen a ngi nii di jàppale Adji Sarr nangam ak nangam, wax ci lu bëri. Waaye tamit benn femme bu ñuy wax Lissa Tine mu ngi nii, xëy na buy wax côté politique moom côté boobu la mën a waxee, waaye Baye Ibrahima fi ma la fekk nii bokkul sax parce que ñun ñii di ci def, ñun on est apolitique, bokkuñu fenn. Léegi ba mu waxee ne siiwut, ma daal di koy effectif ne ko dem nañu ci tel plateau, dem tel plateau, dem tel plateau ci côté média bi, waaye nag côté internet bi ñi nga xam ne dañu koy suivre, diw def na ci live. Keroog cité naa ca Babacar Touré Kewoulo parce que moo gënoon a récent, nekk journaliste bu mag boo xamante ne nii tamit wax na ca. Léegi nag bi ñu paree noonu, Babacar bi ñu defee ba assuré foofu, mu proposé comme li mu wax nii effectivement jox ko 100 000 francs comme ni mu ko waxee, 50 000 Baye Ibrahima, 50 000 doomam bi muy garder foofu. Ñu pare dem, Baye Ibrahima tamit comme daa bokk ci ab kuréel bi, mu paree day répliquer waxtaan ak kuréel bi. Njot naa ne bi ñu paree, parce que tamit nañu ciy wax lu leer, booba dañuy jub ay élection 2000, côté 2022 la woon daal, dëkk bi jaxasoo woon na, dossier Adji Sarr bi ñëw, dëkk bi tout était politique. Waaw, dossier bi jóg nga xam ne daa rax ay politique. Babacar Touré Kewoulo da doon feete fe di def ay live fam, di def azur nak yoo demee noonu. Par médisance ba Ibrahima dañu koy wañ ne ko lii ñun ñoo koy def, sa yoon ne ko ci, parce que jamono boobu Bawol Debout ak Modou Diouf ñoo porté woon dossier bi, mooy président bii nii.
Yaa may dégg?
Décision yi ñu ci war a jël yépp moom moo ko jëloon.
Ndax yaa may dégg wala yaa may gis?
Voilà.
Waaw, li ma la bëgg laaj mooy da nga am ni am fuñ taxaw.
Maa ngi lay dégg sànq bi, waaw.
Babacar Kewoulo moomu, est-ce que kon dañoo mën a confirmer kon moom da doon politiquer li nga xam ne ni moo doon dossier wu bi nga xam ne nii moom mooy Lissa Tine wala déet ci seen xalaat?
Muy Babacar Touré Kewoulo, muy Gabriel Kane, accusé wu ma ci kenn, jàpp naa ne kenn politique wu ko. Ndax Babacar Touré Kewoulo yàgg na di def ay live ci dossier bi. Dañu fay def tamit ay sorties. Déplacé wu na ñëw ba Réfane lu jiitu sax ñuy dem ci kilifa yi. Déplacé wu na ñëw ba Réfane def fa ay interview. Te boo defe naa dem rek mu ngi doon wax ci dossier bi, maa ngi ko doon seetaan. Dem rek mu ngi doon wax ci dossier bi, man maa ngi ko doon seetaan.
Gabriel Kane Gabriel Waaw, Gabriel Kane dafa doon moom tamit dafa doon politiser li nga xam ne nii moom mooy dossier bi.
Suñu demee dem rek maa ngi seetaan. Gabriel Kane politisé wul dossier bi. Duma ko accuser quoi.
Ok.
Mais nag tey bu dee ñun famille bi dañoo jàpp ne Gabriel politisé wu ko, dañoo jàpp ne Babacar Touré Kewoulo politisé wu ko. Dañoo jàpp ne maire Djibril Thiaw bi nga xam ne def na déplacement ñu dem bureau mu ñëwoon ci mars bi politisé wu ko. Waaye bu dee ñoom entre politique yi, ñoom seen débat bopp lañ yor. Bu kenn jàpp ne daa am kenn ku mën a ne ci famille bi di leen naan lii mbala lii mbaali, décision yi ñuy jël yëpp ñun ñoo ko doon jël. Te bépp décision bu ñu koy jël tamit dañu koy jël ak responsabilité.
Kon lu waral tey mu war a.
Maam jël famille Baye Ibrahima comme ça nga ne dañ laa def ak mbaadalo, alors que demewut noonu, demewul noonu.
Nu mu demee kon, nu mu demee ndax Ndax moom dafa ne, baal ma, moom dafa ne baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, xam naa de da nga may dégg après bu ma waxee.
Demewul noonu. Xam nga daa wax
Moom dafa moom li mu wax moom ci wàllu li ngeen ko teg muy waxu baadalo, fi mu ko waxee mooy jour moom moo def le tout ba tey ñu jàpp ki nga xam ne nii ci ay avocat mu fay ko, ñu jàpp ki nga xam ne nii moom mooy Modou Yade.
Mais comme que dafa bëgg, dañoo bëggoon toog ñoom ñëpp. Mu def ci benn conférence de presse pour mu ñi médiatiser ko, mu dem ba wax ak sa papa wala mu wax ak paa bi. Paa bi joxoon ko kàddoom ne ko di nga ñëw toog. Bi mu ko waxee ne ko di nga ñëw toog, mu dem ba organiser li nga xam ne ni mooy conférence de presse bi, paa bi ñëwut. Loolu da koy jàppee ne ko da koo war. Est-ce que loolu mooy li am réellement wala déedéet?
Non, gis nga bi ñuy arrêté Modou Yade, benn avocat la dossier bi amoon, du avocat yu Gabriel Kane jël. Ñu ngi ko arrêté ci plainte bu nu déposé woon ak constitution partie civile, benn avocat ci nekk. Plainte baa ngi nii, maître Assane Diomba Ndiaye moo ko déposé woon, cabinet boobu lañ jël. Ci la ñu arrêté Modou Yade, ñu ngi ko arrêté le 15 mai 2022, relâché waat ko. Kon du Gabriel daa ñëw jël ay avocat ñu déposé. Avant muy ñëw am na ay avocat yu ci nekk.
Biñ ko jàppaatee nag.
Waaw, li mu doon wax nag lu mu ñu promettre woon la.
Biñ ko jàppaatee deuxième bi.
Acca.
Mooy deuxième jàpp bi tamit.
Mooy Premier bi, xam nga maanaam dañoo non, xam nga boo déggee deuxième jàpp bi mooy bi ma lay wax nii. Boobu li ko déclenché mooy plainte bi ñu def ak constitution partie civile. Te maître Assane Diomba Ndiaye moo ko déposé. Dañoo déposé plainte bi daal di gis ne dañoo war a dolli lu baree baree bari. Ci la ñu doon tàmbali di weer kilifaay Bawol yi, di médiatiser, di wax ak ñoom, di leen laaj seen ay carnet d'adresse. Gis nañu ci le maire Ahmed Dieye et tout ça. Kon Modou Yade bi ñu koy arrêté, benn avocat moo nekkoon ci dossier bi. Benn avocat moo nekkoon ci dossier bi. Bi ñu koy arrêté muy maître Assane Diomba Ndiaye. Maître Assane Diomba Ndiaye ñu ngi waxaale woon ak moom 1 million, avancé woon ko 700 000. 700 millions yi, liste ñi ci ñi doon kii moom laa la naan ba léegi bu ma xoolee liste bi damay am lu ma metti, ndax ay élèves ak ay 1000 francs yooyu noonu. Yu liste bu, parce que cagnotte bi demeewutoon noonu. Boobu TikTok demewut nii, kii demut nii, mais Bawol gépp ñoo nekkoon ci ginnaawam. Voilà. Moom réplique bi mu def, mun naa ne li ko gën a génne ci dossier bi, bëggoon na organiser benn conférence, dégg la conférence ba daa capoté. Mais pare moom daa oo Baye Ibrahima enregistré ko ba noppi, jël enregistrement bi ci lu dul kii becc ko ci réseaux sociaux yi.
Kan ci?
Sàng bi boo coupé dinaa la woon dernière sortie bi Baye Ibrahima di def, dinaa la jox lien bi tey. Dernière sortie bi Baye Ibrahima yi def si sa Gabriel la.
Waaw, mais kan ci?
Dina moom doomam Boo demee boo kilifa di ko piégé, da koy enregistré.
Mais attends, may ma. Baal ma, baal ma.
Daf cee am. Moo tax ma la ñun dañoo jaar ci coup yu méttee
Caw caw caw, déglu ma, xaaral ma laaj la. Li ma bëgg a xam mooy da nga ne da nga wax léegi ne Gabriel Kane dafa ginnaaw bi ñu defee li nga xam ne ni mooy loolu nga wax, mooy seen conférence bi, pa bi ñëwul, te mu diggoon ko ki nga xam ne nii moom mooy Gabriel Kane, ñëwul. Gabriel Kane après daf ko woo, enregistré ko, loolu nga wax.
Gabriel dafa woo Baye Ibrahima enregistré ko, jël enregistrement bi def ko ci internet bi. Ñu bëri sax doon nañu wax naan Baye Ibrahima na porter plainte. Bu ñu coupé nii dinaa la envoyé lien bi nga xam ne Baye Ibrahima def na ko. Barki dem rek maa ngi koy vérifié waat. Barki dem rek maa ngi koy vérifié waat. Gis nga dossier bi daa bëri ay coups bas yu ciy am, parce que tey amut lenn loo fi mën a def ne damay exclure politiciens yi, que ça soit ñi ne parti au pouvoir wala kii. Yow di nga xam ne ñii mënoo leen a contourner, faw nga liggéey ak ñoom. Mais des fois fiiraange da ciy am. Da ngay dem ci parti au pouvoir, mu nekk ab maire mbaa mu ne ministre mbaa mu ne kii, nga dem ci ab responsable bu ci moon dara, mu ne ci beneen parti bi. Yow di nga xam ne ñoom ñaar ñëpp amal nañ leen njëriñ, mais souvent ñoom ñaar ñëpp dañuy fiirante ci seen biir. Ñoom ñaar ñëpp dañuy fiirante ci seen biir. Te man mun naa la ne problème mu Gabriel du ci jëmut ci côté famille bi, mais boobu Babacar Touré Kewoulo da ci doon def liggéey bu am solo, te tamit moo jiitu woon sax dem gi ñu demoon ci Mor Ngom. Te ñun ñëpp xam nañ ne Babacar Touré Kewoulo ak Gabriel porté plainte donc lañ defante wante, parce que man maa ngi leen doon suivre de très près. Mais du tee Gabriel amal nañu njëriñ, Babacar Touré Kewoulo y compris amal nañu njëriñ. Est-ce que sànq bi je me fais comprendre?
Waaw, dégg naa la kay.
Voilà, demewul noonu, parce que nag kilifa boo xam ne comme ni nga ko waxee ren lay doog a jël retraite am. Xamul ci réseau yi ñu bëree bëri ku mu doonoon tey sa kilifa day taxaw nga ne structure am di ko encadrer, di ko conseiller ci yu bëree bëri, fi muy dem ak fi mu dem ak yu bëree bëri. Souvent nit mere ko ci da ko invité, fekk condition yi Techniquement du ko permettre. Sinon ñu ne la dossier bi ci fi médiatisation bi tollu, dañoo war a def profil bas. Su ko defee yow mën ngaa taxaw naan nii ak nii, mais Baye Ibrahima gor la, garmi la, xajaaru te doon baadolo, kenn mënu koo traité. Tey ñun ñëpp xam nañu comportement bi mu yor, ndax Yàlla seede na ne bi ko Gabriel enregistré ba ñu becci ko ci internet bi, def na ci benn sortie. Baye Ibrahima ci boppam def na ci benn, damaa fàtte ban site la, mais bu ma coupé nii mën naa la ko envoyé. Yow bu la neexee nga dugal ko sax sa TikTok, mbala bu la neexee nga diviser waat ko. La ca Baye Ibrahima wax lépp ak enregistrement beeg yëpp bi mu Enregistré ko def, xam nga loolu déjà c'est une infraction.
May leen ma am. Waaw, may leen ma am lu ma teg loo xam ne nii ñu déglu ko fii, parce que def naa lien bi ngay wax nii, jàpp naa ne mooy wala du bi.
Sur Vinted, vous pouvez désormais vendre vos anciens appareils électroniques.
Ah non, bi Gabriel Kane la, defe naa lii Gabriel, ah bi conférence, non, bi sama gars yi lii.
Trouver cette fille dont je ne citerai pas le nom et encore moins le père par respect, qu'on ait eu ce même engagement-là pour Lissa Tine.
Xaaral, xaaral, déglu leen. Waaw, non, attends, mi ngi nii. Waaw, conférence de presse baa ngi nii. Conférence de presse baa ngi nii.
Il ne connaît pas les ministres ni les guides religieux, donc on s'en fiche un peu et ça fait 3 ans que ça dure et il est grandement temps que la justice sénégalaise arrête d'être complice des violations que l'on met sur le dos des femmes. Et ça, je pèse bien mes mots, je dis que la justice condamnée à 2 millions d'amende.
Donc lii Lii conférence de
Comme man dama yëngatu ci affaire santé communautaire.
Lii conférence de presse la boo xam ne nii.
Souleymane Ciss ànd ak ay
Kii la, defe naa mooy bi ngeen doon wax, mooy conférence de presse bi nga doon wax boo xam ne nii kii moo ko organisé woon, muy defe naa Gabriel Kane, mooy conférence de presse bi may wax.
ñeenti jabar. Sa mag ni déedéet.
Boobu bii xam naa après dañ ko teg, mais li ma bëgg a xam mooy yow sa conférence de presse bi ngeen di wax noonu.
Léegi boo defee le père de Lissa Tine.
Waaw.
Boo demee, boo defee le père de, boo demee sur YouTube nga def le père de Lissa Tine.
Waaw.
Gabriel, des mots clés comme ça, di nga am conférence bi, sortie bi Baye Ibrahima def uniquement sur Gabriel.
Ah, boobu lu mu ci wax moom?
Bu boobaa di nga am bi ko Gabriel enregistré def ko ci internet bi, Baye Ibrahima daa gënaat wax. Am na des mots clés noo koy rechercher quoi, parce que man damay.
Waxa rek li
Sama internet bi boo moo gaawut quoi. Sama wifi bi. Gabriel Kane ou bien Baye, boo demee sur YouTube, boo tapé des mots clés ou bien Pape Diop, bu fekkee yow yaa ngi suivre live bi, mën nga ma envoyer lien boobu directement.
Ah, gis naa ay Baba, disparition de Lissa Tine et Gabriel Kane Dema. Attends. Gabriel Kane Dema, délégation de Baba.
Le père de Lissa Tine, des mots clés, man je sais pas, parce que barki dem rek maa ngi koy seetaanaat bu naan dossier bi jaar na ci fu ne. Gis nga sang bi loo bañ bañ léegi. Bi sama WhatsApp, xaar ma yónnee la ko, sang bi.
Waaw.
Gis nga ko bien?
Waaw, gisaguma ko de.
Am na ku ma ko yónnee sama WhatsApp. Sama technicien yónnee nañu ma ko sama WhatsApp de, après je vais vous le partager.
Waaw, boo ma ko partagé ma xool. Waa, xaar leen, defe naa gis naa ko su ma juumul.
Si vous voulez voir jusqu'où l'IA peut aller aujourd'hui, jetez un œil à ce que fait Wix.
Sama bët xong na.
Sang bi.
Sonn naa, daw naa ba sonn, mais bi nga xam ne sama bopp jóg nañu.
Non, jot naa am naa Gis naa benn bii la.
Wax dëgg Yàlla, gis naa résultat. Ndax bi nga xamee ne daw nañu ba ca kanam Bawol dëpp bi ñu dugalee seen loxo, Modou Diouf def déclaration, sénégalais yépp di dégg, mu ne leen def nañu conférence de presse réew Mao, mais bu nu naanee ndox te amuñu benn résultat, di ngeen gis leneen lu lii. Yàlla dogal na résultat génn na.
May sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, waaye nag di wax rek ne waxuñu téye Moodu rek, résultat la ñu bëgg. May tàllal justice loxo, nañ ma dimbali ma am lu leer sama doom, même bu fekkee dafa dee ma saraxal ko, parce que man jullit laa. Waaye nag it mu am ci benn affaire bu ma xaw a metti, ndax li ma nekk daf ma doy sëkk, naqar bi ma am daf ma doy sëkk, gënuma nag sax samay bokk yépp jóg taxaw mu xaw a wàññi ko. Mais bi nga xamante ni bii Yàlla dogal na ñu téye waa ji, autorité bu nekk Bawal tàllal naa la loxo ak furut Bawal sax nag, waaye kilifa ya fa Yàlla teg tey te Yàlla teg leen fa, il faut nu dem ci ñoom, parce que nag ñoo sut loxo. Ah, mu am ci koo xam ne am na ko mënu woo boole noog moom, waaye Yàlla dafa dogal bi nga xamante ni bii Bawal dëbbu man fi mu toll daanaka duma ci dara, xale yi ñoo yore lépp, parce que boo demee ba yor say doom ñu toll ne yow da nga leen di déglu, waaye dootoo leen ko ndir. Ñu am luñ ca waxtaane, ñii d'accord, ñii d'accorduñ ci.
Kii di wax nii nag moom mooy papa yi Lissa Tine.
Yàlla dogal bi nga xamante ni bi am na conférence de presse bu ñu ma invité woon, wax dëgg Yàlla man ci ginnaaw xale yi laa nekk, parce que nag bu doon man donc résultat bi ma am du ma ko am. Bi ñu ma invité dem ma dégg ci kàddu yu ma naqari yu ma metti nag, may lancé appel Sénégal gépp ne metti na ma ba ca kanam ak Yàlla. Waaye nag fii mu ne dama am naqar bopp, mënatuma am bu ko raw, ndax wax dëgg soxna soosu di Gabriel sama doom la, sama moroomu doom la. Ndax wax dëgg Yàlla xëy na jànguma yoon de, waaye nag woo mag di ko enregistré dama yaakaar ne yoon nanguwu ko, waaye nag man jégal naa ko te Yàlla rek tax. Yàlla dimbali ma nag, ndax xëy na ay bawal bawal la ñu jàngu ne de, waaye nag waxuma fa loo xamante ne lii lu may nëb la. Metti na ma trop nag, waaye nag lu mu ci mën doon kama booleeg moom tax na bàyyi naa lépp mu set. Waaye pour wax leen ne daal man yoruma ci dossier bi loo xam ne lu may ànd ak nit la, lu ma doon ànd ak nit. Ba ca yow ñi ci ëpp wax dëgg tàllal la loxo nga wan sa kéene ci xeex bi, wan nu it sa yéene ci xeex bi. Ñi nga xam ne eggaguñu ci ñoom it ci kàttanu Yàlla dañu fa egg, ndax xeex bi du Bawol donc Sénégal gépp xam ne ku ñuy néewal doole, ku ne xam ne Sénégal bëggul ku néewal doole. Fudul Sénégal ñëpp jóg nañu pour jàppale ma. Kon maa ngi sant ñëpp, surtout Colobane gi nga xam ne tey wax naa ne foo am 32 ans yi topp te musul ñaaw, ku ci nekk gis naa sa taxawaay, seen yéene, seen yërmande, seen taxaw. Maa leen di sant di leen gërëm. Dëkkoo ma fa nag, mais wax dëgg Yàlla jàpp nañ ma comme ku fa dëkk. Comme ni may faral di wax nag it, yaayu Lissa Tine dama koy ñaanal Yàlla rek, bu ma sañoon dara du ko naqari ci njabootam.
Waaw, est-ce que li nga xam ne nii moom mooy papam li mu wax nii dafay teg li nga teg ci conférence bi, dafay teg la nga xam ne nii moom mooy audio bi, waaw wala déet, enregistrement bi?
Conférence bi tegu fi audio bi, mais audio bi je pense que Pape Diop mën nga ko weer, parce que man ci internet bi laa ko dégloo woon.
Waaw, man moom gisuma ko.
Njort naa ne sax, parce que man moom dama tout le temps damay connecté. Bokk naa ci ñu ko informé nag. Non, du woon man. Am na keneen ku ko informé woon ne ko Gabriel def laa enregistré, mais enregistrement moom dugaloon nañu ko ci groupe WhatsApp Bawol de bu ñun ñëpp ñu déglu ko. Parce que daf koy enregistré tegaat ko, Gabriel du weddi loolu. Ca la kii defee sortie bii nii, ñu bëri naan da ko waroon a porter plainte.
Waaw. Mais lan moo waraloon tey mu enregistré ko?
Gis nga sang bi
Ngeen jàpp.
juum ak chantage, loolu dong la woon.
Dégguma.
Juum ak chantage.
Juum ak chantage.
Juumloo ko, chantage ko.
C'est-à-dire su tey tey
Da koy juumloo pare di ko chantage.
Tey bu doon c'est-à-dire chantage ko, c'est-à-dire lan la koy chantage?
Xam nga daa am yoo xam ne diggante Gabriel ak fa xeex ba tol woon yow lu compliqué compliqué la. Yàlla xam na ko.
Ok. Waaw.
Mais benn affaire rek day am bu may noté. Xoolal njame bii tey li Gabriel waxee ci baayam, wax ko baado la wax yëpp. Xoolal patience bi mu am, te Yàlla xam na ne bu ma intervenir toon mën naa bàyyi mu jàll. Gis nga ñii man ñu ma xam la, famille bu ma pratiqué la.
Waaw, mais waa léegi man dafa am dafa waa day dafa am lenn lu ma bëgg.
Baay Ibrahima moom du baadolo parce que daa am yenn wax yoo xam ne
Tey bu fekkee ne waa déglu Thiaw, bu fekkee ne tey Gabriel Kane yéeg na fi wax, ñu bàyyi ko mu wax, Bu wàccee, man noonu laay def, damay bàyyi Njéeme Njame wax li nga xam ne ni moom la bëgg wax lépp. Tamit man noonu laay doxee. Ñëpp xam nañ fan laa féetee, ñëpp xam nañ fan laa far, man ñëpp xam nañ ko. Waaye du tee ne nag far fa ma far du teye ma mën a déglu képp ku ma xam ne nii dégg naa ko wala mu xam ci dara, dinaa la déglu. Man noonu laay dundee. Waaye nag dafa am ñaari mbir yu am tey. Jàpp naa ne li ñu war a def ñu ñëpp mooy ña nekk ca démb tey ak ñay ñëw suba ak fépp fu ñu mën a bokk, ñu bàyyi fañ bokk. Bu dee politicien, boo faree APR, nga xam ne Yàlla rek a tax moo tax ngay def, nga ñëw jàpp ci Lissa Tine, nga xam ne jàppee ko comme rakk, doom wala mag. Bu fekkee ne fam muy Pastef, la même chose, ñu bàyyi waxu politique, jàpp nit ki parce que nit moo réer. Bu fekkee ne tamit ci journaliste yi, la même chose, ñi bañ a jël dossier bi di ko xeexee. Man loolu nekkul lu ma rafetlu. Dossier bi nekkul dossier bu ñuy xeex. Kenn ku nekk na xool fa nga xam ne ni tey leer nañu ne lii moom lay tax ñi jàpp ci, mooy nañu jàpp ne suñu rakk la. Bu ñu ko xoolee ne suñu rakk la rek, suñu doom la, suñu sët la, bu boobaa duñ ci am lenn luñ ci seet ci wàllu politique. Parce que képp koo xam ne yaa ngi ciy seet ci wàllu politique rek, da yow fi mu toll nii bëggoo dossier bu jeex. Tey la taxoon mu rafetoon mooy man dañ ma wax ne ma moom jàpp na ci ba tax na tey lii, tey lu mu bon bon dox na ci jéego wala demoon na ba jël xale bi di ko fayal. Kon kooku bu defee loolu, jàpp naa ne def na li nga xam ne ni moom la yaakaar ne mooy doon li baax mu def ko. Muy benn. Ñaar, keneen tamit ku ci def muy yéen ak ki nga xam ne nii moom mooy waa Bawol Debout, la même chose. Kon yéen ñëpp ngeen boole woon seen doole moo doon li gën. Njuumte nag day am. Njuumte gi ma gis mooy man ci ñaar ci sama xalaat mooy papay Gabriel, astaghfirullah, Gabriel Kane, papay Lissa Tine juum na juum boo xam ne nii mooy jàpp naa ne tey bu nit ki bu la xeexalee ba woola ne la kaa ñi toog ñi nga toog mu organiser tey conférence de presse am ngeen ànd ci lépp, mu dem ba war a ñëw, dafa dañoo toog. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne jox na ko kàddoom ne ko dinaa ñëw, dafa waroon na sàmm kàddoom. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy Gabriel Kane juum na façon juum boo xam ne nii kenn mënu ko woon naataam lay. Mooy lan? Mooy mag kilifa di wax ak yow, cër mooy nga bañ ko bañ a enregistré. Wax dëgg Yàlla, loolu moom wax dëgg Yàlla, même boo ko enregistré nga bañ koo bañ a teg, waaye waroon sax àgg ci enregistré. Ñaar yooyu yëpp juumte la. Comme que juumte yooyu am na, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk kii na xam ne kii papaam la, kii na xam ne kii doomam la, ngeen fàtte waxu politique bi, ngeen dindi ko. Moom bu ci mënee gën a jàpp mu jàpp ci, mu ñu moom tamit moo xam ne ni lii jàmm rek moo ciy seq, ñi seetaan leneen. Loolu képp la. Man loolu laa gëm. Léegi nag waaw, maa lay déglu yow. Waaw, Thiaw, da nga am loo bëgg wax.
Di rafetlu sax sa intervention bi, ndax vraiment noonu rek la. Dossier bi moo compliqué, ndax du sax dossier bi, mais Sénégal dossier yu bëree bëri noonu la demee. Yow mën nga tey sa dossier ne man duma ko politiquer, waaye mënoo ne képp ku ci wàlli si tamit du ko politiser. Njort naa ne famille bi bu ñu neexoon a mañe barki dem, gis nga le maire de Touba Toul, Ahmed Dieye, il est de l'APR depuis le début, amut lenn loo xamante ni tey defu ko ci dossier bi. Gis nga honorable député Aline Badara Diouf, il est de Pastef. Vraiment taxawaay bi mu ci am dañu koy magnifier, di ko rafetlu trop trop. Barki dem ñoom ñaar ñoo fegoo ki bokk benn drapeau, jàpp ko yéeg, bokk benn présidium, kii wax jox kee, kee wax. Kon ñu xam nga ne lépp lu ñu mën pour loolu du ci tabbi dina am. Mais nag lu ci ba daa am li ma lay wax rek, daa am yoo xam ne moom su ci amee nañu ko comprendre. Gis nga famille bii, yow dama lay ñaan bu la boo amee temps del def de temps en temps, xëy na du yomb. Depuis 2021 ba léegi del xool seeni sortie, ñii dañ leen a yar.
Man nag waaw, man nag wax dëgg Yàlla aw ma Waaw, aw ma jot boobu nag, waaye lu ci mën a doon, comme que yow Thiaw daal yéeg nga, moom Gabriel Kane wax na wàcc la doon ñàkk normal mooy ma bañ a jël kenn ci yéen mu tontu, même bu dul woon loolu sax njàmme nekk fi wax ci.
leen moo mun a tax.
Waaye tamit loolu tamit dinaa ko wax. Di la gërëm Thiaw, ñu bàyyi ñi àggale tuuti rek ak ka nga xam ne nii moom mooy Ndiémé. Di la gërëm, di la sant bu baax, jërëjëf. Ndiémé Ndiamé.
Waaw.
Tey li ci Gabriel Kane wax, loo ci mën a dolli?
Gabriel xaj na daa wax.
Jox cër tuuti daal ci ni muy waxee daal, mais nag peut-être xëj na xelu jigéen moom noonu lay doxee rek. Mais maanaam dug bi caw dug sax man daf ma neex, parce que yaa ngi bi nga commencé bi ma laaj ci wàllu yoon beeg yooyu, nee naa la loolu Njóogu moom ko gën a miin. Njóogu mooy caw boobu génn. Kon moom bi mu duggee dama ne alhamdulilah, parce que bul fàtte ne Mouhamed, ñun bi ñu demee ba 2020, eh waay, ki may woo waaye na ma ko baal.
Woowu leen ko ba muy wax ngeen koy woo.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg, bi ñu demee ba 2020, ñoom caw mii nii dañoo def délégation, ñu ñëw déglu ñun famille bi ni problème nu mu demee, ñu wax, ñu ne lu ñu ci mën dinañ ko ci def. Ñu ne leen jox na leen sunu kàddu, yéen sunuy tànk, yéen sunu lamiñ, lu ngeen wax lan wax, lu ngeen wax waxuñu ko. Ñun xamuñu mbiru yoon, xamuñu nu muy doxee, yéen ñu maîtriser nag, bàyyi nañ leen ngeen doxal. Yaa ngi dégg?
Caw mi mooy kan? Caw mi moo ci kan? Ci Bawol Debout la bokk.
Caw ci mouvement ci Baol Debout la bokk, waaw.
Waaw, caw moom
Maanaam moom lépp lu ci lënt rek, lépp lu ci lënt mbiru yoon rek, boo ko laajee moom dina la wax fu ñu ci jaar ak date ba ak heure ba lépp.
Waa caw moom soxla woon naa ko sax, moom soxla woon naa ko ci benn interview, moom baaxoon na ci. Caw moom sax yëgaatale leen ko ngir Yàlla yonte ma am yoon yu ma ko laaj tamit teg ci ñi bàyyi mu ñu bàyyi njéeme njàmmee mu dem. Mais njàmme tey sa dernier mot balaa caw di yéegaat tuuti rek ma am yenn mu ko laaj bàyyi ko mu dem. Et sa dernier mot lan lay doon?
Dernier moo daal di wax ñu Sénégal yi gën a takku, gën noo jàppale, ñu xam fu Lissa nekk. Ñu moom loolu rek moo ñu itteel, ñu xam fu Lissa nekk, mu dellusiwaat ci ñun, wala bu nekkee ci leneen mu leer na ñun. Loolu nu tax a jóg. Xeexunu, xuloownu, saagawnu, xasewunu, sosunu, fenunu. Kuy sos nag dina sosal nga yàq sunu der, nga jàpp ne caaxaankat wala alam, Yàlla rek a xam. Te ñun xam nañ ne lu mu yàgg-yàgg si wetu ndijoor gii nii da nga koy géeganoo muy sa kuusu ba mel. Xamuñu tey la, parce que tey mën nga yeewu suba sax ñu nga gis ñu taaf njaame ne njaame dee na. Kon njaame bi wax dina wax akulaay taalaam. Keneen kuy wax nag sa nofsu topp sa bakkan di wax nag su dul noonu, lu ko kooku yow loolu yow concerné ngay xas tey saaga. Man duma saaga doomu aadama fii ci internet bi, nit du ko mës a dégg. Xanaa ma tàggoog sama saago te Yàlla bu mu am. Lu waaye wax nag maa ngi koy dégg, mais ñëpp bàyyi naa nag Yàlla. Ñi nga xam ñu ngi leen di saaga ci problème mu Lissa Tine, di leen ci xas te ñëw dina jàppale, ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax, di masawu coono mbokk yi sunu ma ay sa boobu nga xam ne caabi feet na ko ginnaaw te dara waral ko lu problème mu Lissa Tine bi. Di ko ñaanal Yàlla mu gaaw delluwaat ci njabootam barke Mohamed.
Kuy mama Aïcha mooy lan?
Di la jaaj.
Lu xew ba njàpp ko?
Mooy maire boobu doon waxanteeg Modiat ay wax yu tegginut comme noonu rek, peut-être comme ay saagaak yooyu, ba Modiat moo ko jàpp, moo ko tëjlu. Waaw, di ko masaw coono, di masaw coono ak famille tamit bu baax a baax a baax. Di wax nañ ci nañ ci dem ak
Waaw, dëgg la. Waaye nañ bàyyi nañuy bàyyi saaga. Saaga moom dafa baaxut moom.
Saaga baaxul.
Saaga baaxul, waaw.
Maanaam saaga neex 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 faral nit quoi.
Waaw, loolu rek mooy problème, mais Yàlla na ko Yàlla.
Am na nag waaju am na waaju ñuy saaga fan yii nag, mais na xam ne ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy gis. Mais ñun ñi faar ci ñun lay wutal bu kenn saaga, ñi faar ci ñun bu leen saaga, bu leen xas de, li leen naqare wax leen ko, si dégg ko, mais bu kenn saaga kenn, parce que saaga moom neex faral nit.
Yàlla baax na. Merci. Merci, merci, merci beaucoup. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Bu fekkee ne ki nga xam ne nii moom mooy Thiaw mën naa yéeg, wax ko mu yéegal ma s'il te plaît, ma am ñaari question wala ñetti question yu moo ko bëgg laaj rek. Kontaan nañ ci bu wax baax. Ki njéeme la woon, mu doon rakku ki nga xam ne nii mag ci nga ki nga xam ne nii moom mooy Lissa Tine. Bëggoon naa nag, xam naa nag comme li ma leen waxoon sànq, man maa leen ko waxoon, dinañ waxtaan ci Lissa Tine bi ñu doon waxtaan. Waaw, mi ngi noonu. Mais ci Lissa Tine mi ñu doon waxtaan, dinañ waxtaan ci ki nga xam ne nii, ngeen baal ma ko, ci lii dañ waxtaan ci ñoo xam ne nii 17 personnes lañ, 17 personnes ñoo xam ne nii ay góor lañ, ñi fekk leen ci benn appartement, ñoom ñëpp ñu tëddante. Ngeen baal ma ci wax ja nag, mais foog ma waxee ko noonu, ñay def naka sudul noonu. 17 góor, ay góor ak benn jigéen, ñoom ñëpp ñu indi seeni crème, seeni lubrifiant, xam nuñ koy woowee. Waaw, ñi nekk ca. Ay góor Sénégal, bu su jaxaay Parcelles Assainies. Loolu dañ ci wax. Kenn ci ki nga xam ne nii nag moom mooy mag ci kenn ku ci góor ki, moom d'accord na ba ok, dina fi ñëw mu nettali leen ngeen dégg. Lii nag ab sëriñ la, ay sëriñ Mooy sëriñ ñi nga xam ne marabu yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi. Kenn moo ma ci woo démb, nee na man lay nax, waaye nax nga ku bëri, ku ëpp, ku rëy làmmiñ. Waaw, la ma doon wax lépp dara du ci dëgg. Moo tax moytu leen sëriñ si, dañuy fen rek. Ñu ci bari ci ñoom dara du ci dëgg. Waaw, sëriñ si ñu ci bari dara du ci internet lañ nekk. Man la bëggoon nax nag, wax dëgg Yàlla. Maa Kamara dëgg la de. Kay sax bu man kay sax am na leen loo xam ne bu ma ko waxoon sax ma nangu, waaye fi mu ne la ma tudd la ma wax noonu moo tax Mama Camara ma bañ. Beneen bi mooy tey ci yooyu la ñuy waxtaan, donc ñu jàppee ko noonu. Sëriñ si mooy faux marabout yi ak li nga xam ne mooy góor ñi nga xam ne ni dañ doon nekk ci ñoom seen biir. Waaye kii di ma bind dinaan ma ndax da ngay dem Wally Seck. Yow xanaa da nga maa bëgg siwal. Seet tet tet tet, damay dem. Yow maa ngi nekk en live nga may laaj ndax damay dem Wally Seck. Ah, Khady Leye, yow anam de nga nekk ne man si loo nekk, maa ngi ci jàmm. Yow ma woo la tey, man de sama rak, sama xarit bi jaaxal na ma, sama rak ji. Léegi ñi jël ki nga xam ne nii moom mooy laaj ko rek tuuti question ci li nga xam ne balaa ñu koy bàyyi ñuy seet leneen. Kooku de sama mag la, sama rak la, sama lépp la. Ba ma amee problème, wax dëgg Yàlla, moom rek laa gisoon, sama xarit bi. Moo tax mënuma koo bàyyi, lu ma wax ma baal ko, sama xarit bi Khady Leye. Thiaw.
Waa.
Waa Thiaw, dafa am leen lu may laaj rek tuuti rek, bàyyi la nga dem.
Ayca.
Ok, balaa ñoo dem damay laaj ndax tey jàpp ngeen ne ki nga xam ne nii moom mooy lan, maa ngi ko laaj ci lan moo waral ngeen jàpp ne tey Modou Yade am na lum laalee ci la nga xam ne nii disparition wu Lissa Tine.
Bon, gis nga Mohamed, boo xoolee Modou Yade, du famille Baye Ibrahima ñoo dem ne ko dañ lay tuumaal. Bi Lissa disparaître, première enquête préliminaire yi, Modou Yade la jël comme seul suspect, seul et unique sax laay wax suspect. Arrêté ko. Nit nag bu fekkente ni yow sa doom daa réer, nga dem ci yoon, porté woo kenn plainte, Sénégal ñëpp nekk fi, ñu doon plus de 18 millions personnes. Léegi yoon ne la sa doom ji nga doon wer, balaa sax ngay wax nit da ngay xool dëkk yi, ndax ñun bul fàtte ne Lissa bi mu réeree réew maaw la jóge doon dem Toubatoul, kon réerewul Dakar, mu ngi réere ci région de Diourbel. Ñu ne la sa doom 14 régions yi fi nekk, ci région bii la mujje, Dakar. Kon da nga naan man sama doom mu ngi Dakar. Ñu ne la sa doom bi mu ñëwee Dakar ci bii quartier la nekk, Zac Mbao. Kon da nga naan man sama doom Zac Mbao la mujje. Ñu ne la ci loxo yii nag la mujj, kon da ngay sippi nit kooka, ndax boo xoolee ci lieu, wax nañu la ban lieu la mujj ak ban quartier ak ban kër. Nit ñi tamit bari bari, kenn ñëwul ne Mohamed la, kenn ñëwul ne Joob la, kenn ñëwul ne Njame la, waaye dañ ne mujj na ci loxo yu Modou Yade. Réquisition yi nga xam ne def nañu ko doon wer Lissa Tine, ci téléphone Lissa lañu ko def. Ñaari yëpp dañoo gis ne Modou Yade moo ko mujjee woo jamono booba. Kon man njort naa ne du famille bi ñoo njort ne Modou Yade def cee laale, waaye yoon ci boppam moo ko setal baaramu tuuma. Kon ñun foofu lañ sukkandeku. Waxuñu ba léegi, accusé wuñu ko direct ne ko yow yaa def, ndax bu fekkonte ni tamit kenn ci ñun da cee teg bët sax mu def, nga jël dossier bi yóbbu ko ci yoon, da nga koy nangu li ñuy wax présomption d'innocence. Moo tax doo dégg benn yoon famille bi di acharné wu ci kawam di ko wax lépp. Dañ naan daal ñun suñ doom daa wer, ñu dem ci yoon di ko seet, yoon nañu seen doom jooju mu ngi mujj fale ci loxoy diw, kon diw moomu du doon ku ñuy setal. Waaw.
Kon yéen foofu ngeen ko teg.
Foofu nañ ko teg. Bi ñu ko fiy teg tamit dañoo jël ay avocat ñu tiim dossier bi nga xam ne Modou Yade def, dossier bi nga xam bi ñuy classé sans suite. Boobaa dañoo tiim xool PV yi, xool yépp, effectivement xam ne lii moom jaaduwul ci ni ñu ko waxee. Ñu dal di porté waat plainte. Bi ñu porté waatee plainte, ci la ñu arrêté Modou Yade le 15 mai deux mille 22, mu def ci kaso gi 18 mois, ndax ñu ngi ko relâché waat le 19 septembre 2023.
Instant yi ci lu mu nekk moom Modou Yade, instant yi ci ban liberté provisoire wala dañ ko bàyyi définitivement wala nu mu demee noonu?
Non, nekkul ci liberté provisoire, mais non, bàyyiwuñu ko définitivement, dañu ko bàyyi sous contrôle judiciaire.
Ah, contrôle judiciaire la nekk nii.
Dossier bi dafa nekk en instruction.
Ah, mi nekk en instruction instant yi. Depuis kañ la nekk instruction? Mat na ñaata mois, ñaata at?
Depuis arrestation bi ñu ko ubbiwaatee dafa nekk en instruction. Te tamit sang bi bëri na loo xam ne mënuñu koo wax ci live, mais man boo ma woowee yaa ngi naan da ngay enregistré, loolu garaawut, mais c'est des éclaircissements. Am na yoo xam ne man mën naa la koo wax. Am na loo xam ne
Waaye nag waaye nag dafa ndànk nag, dafa ndànk, dafa ndànk. Ci live ngay waxee, du ñëpp laay enregistré nag. Waaye boo ma waxee ci wàllu koo xam ne témoin yi lay comme lii moom, ah, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla dama lay enregistré. Dama lay man moom balaa ma lay wax dama lay wax sëñ bi li ngay wax maa ngi koy enregistré, nga wax ma. Waa jooju nag waxuma ko, dama ko enregistré ba pare doog ko wax, waaye nag dama lay wax nga xam.
Gis nga waa jooju nga doon wax muy Ngom Teranga, su ma juum sax mën naa ko citer directement. Bi mu ma expliquer affaire bi ne daa yor ak affaire yi, xam nga man naka laa def? Dama ko ne jëlal oto ñu daje ci bureau avocat bi. Li nga am yëpp nga def ko, ndax mënuma ci leen, nekkuma Sonatel. Bien vrai que mën nga am yéen yi tamit du ma enquêter sama bopp. Li ñu mën mooy def yu bëree bëri ci clé USB.